Mais dëgg bu jotee nag, man mu ngi noonu, sama dëgg moo may rey. Du ma toog fii di fen pour ëllëg ci biir bu ma duggee sama bàmmeel maa fay wéet, benn politicien du ma fekk. Donc dara du ma ko jaral. Bu ku sell ki defee nag su dul noonu, man damay dal si kawam, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag di jël naan góor jigéen la wala leneen, te wax dëgg fa Yàlla aw ma ci fiir ndekk leneen, man du ma bàkkaaru côté boobu, parce que bu ma deewee du benn politicien bu may fekk sama biir bàmmeel, ah, du benn tapotekat wala benn nit bu nekk APR wala opposition, mooy loolu. Donc nit ki moom it booy wax rek, waxalu la wóor, loolu la Yàlla bëgg, looluy dëgg. Donc Ndiaga Seck jàpp nañ ko, mais ñu jàpp Ndiaga Seck mu sell mi mënoon na bañ a xam ne Ndiaga Seck góor jigéen la, parce que Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko, Youssou Ndour mosul xam ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, te Pape Cheikh Diallo da doon ànd ak Youssou Ndour, di toog ak Youssou Ndour. Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko, Bouba Ndour mosul xam ne góor jigéen la, te dañ doon toog. Pape Cheikh Diallo ba si oustaz bi Modou Fall dañ doon toog, mosul xam ne góor jigéen la. Djiby Dramé it yàgg na dem ci ay concert, yàgg na di seeti ay nit Amérique, France ak yëpp, mosu leen xam ne it góor jigéen la. Donc jege nit ki warul mën a tax nga xam biiru nit ki. Ba ci Kader bi nekkoon seen TV, Bougane Gueye jël ko, mu doon toog ak ay journaliste di def grande gueule, gars yi di def journal, ñooñu ñëpp mosuñu xam ne góor jigéen la. Donc encore une fois, Sonko it mënoon na bañ a xam ne Ndiaga Seck mi góor jigéen la, wax dëgg fa Yàlla. Ah, ba ci jàngkatu xasida yi, ah, as ñaata yoon la toog ci kuréel yi di jàng, di yuuxu, moromu jàngkatu kuréel yëpp di yuuxu, di daanu leer, fan sami fépp ci àdduna, ñoo ñëpp mosuñu xam ne aas it góor jigéen la. Donc nag buñ demee ba ci biir ñu xam ne góor jigéen la, signifie pas que ñi doon ànd ak moom ay complice lañu wala leneen, déedéet. Fii ku nekk ak sa vie. Donc mbirub góor jigéen bi nag, xam ngeen ni mu ngi doog a sérieux, parce que xam ngeen ni Ndiaga Seck ponkal la. Donc tey ñoom Ahmed Aïdara nañu revue de presse rek comme niñ ko doon defee ci ñoom Pape Cheikh Diallo, daal di ne Ndiaga Seck wubi la, ah, ainsi de suite, ainsi de suite. Mbir mi buñ ko bàyyi mu nooy, parce que dëkk bi nag du dëkk kumba am ndey kumba amut ndey. Bañ jàppee Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, dañ doon revue de presse naan wubi la, yoos la. Kon nag suba bëgg naa seen revue de presse yi ngeen boole si Ndiaga Seck it wubi la, yoos la. Affaire bi na xumb, bu leen ko jékki-jékki ne rek foole la bokk it nañ bàyyi mu sedd, déedéet, loolu it duñ ko nangu. Waaw, na yëpp yëngu, bu dara sedd dina lépp yëngu. Waaw, fii moom wax dëgg fa Yàlla, comme commencé nañu rek di yëngal depuis au début, fii ba yowmal xiyaam ku génnat it nañu yëngal. Ëllëg bu ñu nee Kaliphone sax si la bokk it nañu yëngal. Waaw, amul dóor doom làq doom, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ànduñu si. Donc Ahmed Aïdara, ñu ngi lay ñaan suba ci revue de presse bi jaaral ñu si turu Ndiaga Seck wubi la, Mamadou Mansour jaaral ñu si Ndiaga Seck yoos la. Waaw, bu ko defee gars yi gis ne Pape Cheikh Diallo nuñ ko tuddee woon ci mbir mi, tuddee nañ ko Ndiaga Seck. Ah, kii nga xam ne mooy Djiby Dramé it jamono ji turam bi xaw a noppaleeku. Kon mu ngi noonu. Donc mbirub góor jigéen bi, xam ngeen ne donc lu sérieux la. Ah, képp ku doon toog di werante est-ce que Pape Cheikh Diallo wubi la wala ñoom Djiby Dramé, donc am nga firnde bi tey. Jàpp nañ ci ay doomu kilifa, jàpp nañ ci ay tailleur, jàpp nañ ci ay informateur, jàpp nañ ci ku ne lañ ci jàpp. À tout moment it mën ngeen dégg ñu jàppaat ay ponkali ponkal. Waaw, mbir mi année 2026 bi daf ñu réserver ay affaire, ay bagages. Donc mu ngi noonu. Yow mi si bokkul, ñaanal sunu borom nga bañ see bokk ak say doom. Ah, ñi si bokk it ñu ñaan rek Yàlla sunu borom, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu bi. Ah, ku si bokkugul it Yàlla bul ci bokk, parce que mbiru góor jigéen kenn xamul lan moo siy dugal nit, wax dëgg fa Yàlla. Parce que Ndiaga Seck bi bu taxawee naan man Sonko rek, parce que bëgguma toog fii di takkaat ay vidéo daf ñuy tardal te dafa guddi, il est 1 heure du matin te dañ war a ñëw ci cas bi. Donc bu ko defee rek, xam naa ni foofu moom dama fay romb kaaw góor jigéen bi. Fu mu toll nii mu ngi yëngal Sénégal. Tambacounda it góor jigéen bi lëmbe na fa. Xam ngeen góor jigéen bi lëmbe na Dakar, ñu jàpp 100 personnes. Góor jigéen bi lëmbe Linguère, ñu jàpp vingtaine de personnes. Góor jigéen bi lëmbee Ndar, jàpp na fa presque cinquantaine de personnes. Tambacounda yi teppi na as bi, Tambacounda yi jàpp nañ fa plus de 20 et quelques personnes. Léegi mu des rek booru Fuuta beeg ak booru Casamance beeg, yu kenn xamut ay lii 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 mbaa jàmm. Ah, Dakar teppi na, Linguère tekki na, Mbour tekki na, Ndar teppi na, Tamba teppi na. Ay ay ay, xanaa Matam du teppi? Lii mbaa jàmm. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Ngóor jigéen bi daal mu nekkee Sénégal daal, ay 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 ay, lii mbaa jàmm. Yàlla baax na. Donc sans plus tarder rek, xam naa ni yéen ñiy def seen demande, gis naa la ilaha illallah, plus de 100 demandes. Dindi leen seen demande yi. Lu xew? Pomme de terre amul, soble amul. Pomme de terre amul, soble amul. Tey dañuy kaa. Dindi leen demande yi may xool. Maa ngi nii jàkkaarloog moom nii, xool leen demande yi foofu. Yéen bu ngeen defee demande sax du mën a dem. Plus de 100 demandes.
Ah, dindi leen demande yi, ñu jël kii xam ne mooy xaaral ma wax ko. Xoola kii moom di ñëw fi naan: "Ça va tonton, dooma may 2000 ngir Yàlla." Looy doy 2000? 2000 lu mu mën? 2000 lan la mën? 2000 bëgg ñaanaatu rek. 2000 lan la mën? Salaam tonton, doo may 2000 ngir Yàlla. 2000 lan la mën? 2000 gën leen si li ngeen ne way. Ah, yéen bëgg ngeen affaire de ñaanaatu trop. Ok, léegi xaaral ma wax kii mu def demande, defal demande wala lu gën a neex sax, xaaral ma ko mu commentaire, ma lonk ko, c'est mieux, c'est mieux. Mu ngi noonu. Ramzi Yago, yow da ngaa torox, may ma sama jàmm. Yow moom yaa gën a torox ñëpp. Comme yow kamikaze nga ko, comme yow kamikaze nga, dañ lay saraxe. Ok, léegi xaaral ma xool, xaaral ma xool compte ba sax, nu compte bi tudd. Dindi leen seen demande yi bi sabili la. Dindi leen demande yi, dindi leen demande yi, ñu door waxtaan bi. Sama biir bee ngi jooy, xaar ma naan ndox en attendant les événements. L'eau source de vie. Tapote leen live bi. Ma xool, xaaral ma xool demande bi, xaaral ma dindi fii, jël ko fii, foog naa muy gën. May leen ma. May leen ma, ma jël ani kii sax. Dindi leen seen demande yi, s'il vous plaît, dindi leen seen demande yi. Xaaral ma am lu ma ko wax comme ça. Comme bëggu leen dindi demande yi, may leen ma tuuti. Yéen ñaa jël ma, jël ma, bu mu leen jëlee, bu mu leen jëlee, lu ngeen di wax? Du ngeen ñu may ñu ñëw ci kaa bi? Ah, bu leen ma fàttuwaay, may leen ma tuuti. Xaaral ma xool ndax kii la. Ah, xaaral. Ok, mu ngi noonu. Waa, ubbi sa micro. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Kali, na nga def? Maa ngi lay delloo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Na nga def?
Alhamdulilah, Yàlla na sant yàgg. Ma bàyyi la rek nga nuyoog sénégalais yi, après ñu door waxtaan bi.
Salaamaaleykum, j'espère que ñëpp ñu ngi ci jàmm et que tout se passe bien. Man ça va, alhamdulilah. Ay ndog-ndog àdduna mais maa ngi sant Yàlla.
Macha Allah. Léegi sénégalais yi ñu ngi toog di la déglu. Dama bëgg nga commencer. Yow yaay kan? Yan jafe-jafe nga amoon? Parce que yaa ngi ma doon expliquer depuis un mois si ginnaaw que France fii nga nekkoon doon liggéey, mais Yàlla dogal nga ànd ak sa njaboot yëpp dellu Sénégal pour investir. Ba nga investir foofu, commencé jaay des millions et des millions, événement yi si la am, sa bagage yàqu, ainsi de suite. Donc si nga dem sax Bamba Jigéen jox ko 5 millions, ba tey nga dem tëddi camp pénal, après ñu doog a ñëw si Ndeya Boote beeg ak yeneen ak yeneen. Donc expliquer Sénégalais yi sa jaar-jaar.
D'accord, dinaa ko expliquer tuuti. Bon, man entrepreneur la, en même temps nekkoon France, léegi ma ñibbi si Sénégal ak sama njaboot et cetera. Donc nag bi ma ñibbisee fii tamit tooguma, fexe naa def fi loo xamante ni nii ñëpp ràññee nañ ko, def fi loo xamante ni tamit di daan sama doole te yaakaaruma ko ci kenn ku dul sama bopp.
Ak sama njaboot. Donc ci loolu laa nekk pendant des années. Ma dem ba installé fi ñett yu toll noonu yu mag. Ma benn jouru procès Ousmane Sonko, ma subir benn cambriolage. Ci kaw loolu nag ma perdre lu bare bare, c'est-à-dire que lépp lu ma liggéeyoon Sénégal, ci benn fan laa ko perte. May soox nag ci ay problème yu bare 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 bare, ci diggante ay fournisseur, diggante ay bailleur, diggante banque, diggante lu bare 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 bare, loo xam ne moo ko doon énumérer fii tey du jeex. Mais xam nga, boo nekkee ci xat-xat, loo gis mu mën la ci génnee rek danga ciy daw. Si laa xamante woon ak moom temps bi ngay doon wax noonu ba ma expliquer la, ma jox ko sama xaalis, du benn du ñaar, parce que comme li ma wax rek, boo nekkee ci xat-xat, li ngay gis rek moo lu la génnee ci xat-xat yi.
Waa léegi s'il te plaît, Yaa ngi may déglu?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Amul nëbb, amul dara, da ngay expliquer.
Non, non.
Qu'est-ce que, waaw, léegi waaw, da nga may déglu.
Nëbbuma dara.
Waaw, da nga may déglu nag soxna si.
Nëbbuma dara, parce que gis nga bi ma la koy expliquer.
Yaa ngi may déglu?
Maa ngi lay déglu, waa.
Waaw, may ma ba ma wax ba pare nga xam fi ma jëm.
Waaw.
Waaw, merci. Da ngay expliquer Sénégalais yi qu'est-ce qui s'est passé.
Waaw.
Ok, parce que tamit doo ñëw ba si penc mi di kii, bu dee da nga ñëw investir, nga ne da nga amoon ay nit yu la cambriolé, ok, nga dem ba yoral ay bailleur ak yeneen.
Waaw.
Après am benn Sénégalais bu la arnaqué, da ngay jaar si tour bi, da ngay ne ma gis Kaliphone, ainsi de suite.
Si.
Explique-toi, ok. Vas-y.
Bien sûr. Après nag, si la bi ma nekkee ci xat-xat yi, benn jour may surfe nii rek, ma gis Bamba Jigi am keneen aussi koo xam ne dafa nekk Paris, mu ne ma kii mën na la jàppale yow ak sa kii problème yi ni mu bare. Ma ne ko amul problème. Si laa ko contacter et tout ça, njëkk ko jox benn 2 millions, joxaat ko benn 3 millions, joxaat ko benn 2 millions 700, presque mën naa ne 7 millions et quelques. Dëgg la, peut-être nit dina jàpp ni dama naïve wala leneen, mais boo nekkul ci xat-xat mënoo xam ku nekk ci xat-xat li mu mën a def.
Léegi ba ngay jël xaalis boobu di ko jox Bamba Jigi, ban bii la woon? C'était pourquoi?
C'était pour échange. Daf ma ni woon ni que je peux avoir plus que ça pour régler tous mes problèmes. C'était dans ce but-là. Léegi nag, plus que ça pour régler tous mes problèmes, dara réglé wul. Après nag ma si daw, di si daw, di si daw ba sonn, ma toog, parce que xam nga des fois boo pertee ba pare, mënoo bëggoo bëgg pertaat, parce que da nga ciy topp di topp di topp, mais du la amal, c'est-à-dire que doo da ngay dem ba duñ la jox en fait. Te soo su yàggee, ñoom si boppam dañ lay def yoo xamante ni nii boo moytu rek da ngay tàqalikook sa bopp. Et j'étais dans un mood ak propre ak loo xamante ni nii nit mënu la koo nettali, c'est-à-dire man rek maa ko mën a nettali. Daf ma topp ba nii may wax ak yow nii. Moo indi ma dem ñu sama kenn si ñi ma doon liggéeyal porté ma plainte mardi bële, ñu waroon mu juger vendredi, mu ñëw mu demandé ñu def renvoi, ma ñëwaat tey encore ñuy doog a juger. Def naa camp pénal tey, bu ma fa fanaanoon laa fay def 10 jours ci lu méttee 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 métti, loo xamante ni nii tey jii ñi ma fa fekk xam ma, dañ ma gisee dañ may longu, parce que dañ xam sama jaar-jaar, xam li ma
Ok, balaa ngay ñëw ci camp pénal bi, tey yow kan moo la porté plainte si ñi nga yoreloon xaalis?
Waa, kenn si ñoom moom la plainte.
Ñoo la porté plainte. Après ba nga demee commissariat, lan nga expliqué? Après ñu jox la procureur, ñu def la mandat dépôt.
Bi ma demee, dama leen expliquer que dama doon liggéeyandoo ak moom et que bi may liggéeyandoo ak moom, ma dem ba am ay problème, suñ ma mayee tuuti dinaa fay.
Waaw.
Mais xam nga Sénégal, boo demee police, ñoom plaignant rek la ñu gis li muy wax. Yow li ngay wax du doon dëgg mukk. Li plaignant bi di wax rek mooy doon dëgg. Et c'est ce qui fait mal Sénégal. Sénégal, plaignant rek la ñu déglu. Yow mi nga xamante ni yow yaa amel nit wala yow la ñu indi foofu, kenn du la déglu. C'est-à-dire que loo wax ay fen la. C'est-à-dire dañ lay juger, fekk juge bi juger gu la, ñu taxañ la yóbbu la ci ay ci ay ci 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 loo xamante ni yow tey jii ki la taxañ yóbbu la démb, bu démb doon tey du la xool ci ay bët. Mais nit ñi dañuy def ay rouage ci enquêteurs yi, ci yii di fay fee, di def lii, di def lee, duñ la déglu. Xam nga, ñëw taxañ la yóbbu la, ñu defeere la, procureur ñëw xool, ñu chargé la ba nga xamante ni yow loo wax du nekk dëgg, loo wax du nekk dëgg, tellement que fii ni ñu chargé nit ñi ci PV yi musiba la. Dañ lay chargé ba nga xamante ni mooy loolu, loo wax du dëgg. Da ngay mujj dem ci kanamu juge, moom mooy xool, nga expliquer, mu àtte la, nga dem sa yoon. Et c'est ce qui s'est passé. Daf ma chargé, chargé, chargé ba nga xamante ni man bi ma yégee ci procureur, daf ma defeere directement.
Ma dem fanaani vendredi nekk.
Dañ la chargé comme nan? Dafa ñëw ne plainte la, da nga ko ameel xaalis.
Dafa ni plainte la, mais xam nga tey jii bu nekkee plainte xaalis la, c'est une affaire civile. Donc nit ki normalement bi ngeen di jëflanteel, da ngeen jëflante yéen ñaar. Loolu c'est-à-dire que du pénal, mais fii enquêteurs yi bu ñu lay déglu ci loolu, automatiquement escroquerie la ñuy def automatiquement, c'est-à-dire que du ñu xaar sax ñu ne kii lii la def wala deful. Noonu lañ lay chargé ba yëfi bu yeggee, boo demee CAF, bu yeggee ci procureur da lay déférer directement, du sax xool, bu bàyyi la ak juge jugé la. C'est ça en fait, c'est ce qui m'est arrivé.
Ok, léegi yow si ñi nga ameloon yëpp, benn nit rek moo la porté plainte wala y avait d'autres personnes?
Amoon na ñeneen, mais ñooñu may fay ndànk-ndànk, di fay ndànk-ndànk ba léegi ni sax damay bu ma amee ma sànni, bu ma jaayee ma sànni, et cetera. Mais kii moom moo ma ci gënoon teg fitna en fait. Te dafa mel ni chaque jour bu ma yeewoo.
Ok, moom góor la wala jigéen la?
Góor la, góor la.
Ok, waaw, parce que tamit nit ak xaalisam bu la joxoon, xaaral tuuti, nit bu la joxee marchandise, yow la ko jox, lu mu sekk ak yow mooy heure fay bu jotee danga ko war a fay.
Dëgg la.
Sa boutique bu laqee, sa boutique buñ ko sàccee, sa marchandise bu lambee, sa marchandise boo daanoo, moom loolu yëpp bu ko neexee yoonam du si nekk, yaa ko amel.
Dëgg la.
Atte bor tamit fay.
Dëgg la.
Waa xëy na nag day neex mu ñëw mu comprendre la dañoo cambrioler sa boutique, wala mu comprendre que demewul daanu nga, mu bàyyi la dara, ainsi de suite. Mais fay moom, comme dala joxoon marchandise au comptant valeur de 10 millions ou 15 millions ou 30 millions, loolu it danga ko war a rembourser. Loolu moom moo nekk ci dëggam.
Lu dëgg bu wér péng nga wax.
Waaw.
Mais xam nga nit Kaliphone, booy jëflante ak nit pendant des années, man 2019 ba léegi maa ngi liggéey pendant des années, su fekkee ni am nga benn téq-téq benn fan, pour man kooku war na la ko mën a muñal, parce que dawoo demoo fenn. Man yow xam nga dama yore ay kayitu Europe, su ma mën su ma neexee xëy dem, mais ci dëkk bi laa toog di ko affronter, di fi liggéey. Kon xam nga kooku dawul, boo ko woowee jot ko, bu la waxee dina la jox lu mu am mu jox la. Kon kooku su la newee muñal ma, c'est-à-dire que bu liggéeyam reprendre da lay jox. Business moo demee noonu, entrepreneuriat moo demee noonu. Tey lii la, suba lële la.
D'accord.
Tey mën nga mën nga am tey
Yow yow léegi après nga dem commissariat central, ñu déféré le procureur, da nga egg procureur, amoo retour de parquet, da la door mandat de dépôt direct.
Directement. Amul dara.
Après nga am flagrant, nga am taxaw flagrant délit.
Flagrant délit.
Sa première guddi nga dem camp pénal, loo fa dund?
Loolu moom duma, c'est-à-dire que xam nga xoole ba suba teel, c'est-à-dire que xam nga camp pénal nit ñi heure bu ne la ñuy julli, parce que xam naa ni foofu ngay xamee dëgg-dëgg, foofu la ñuy xamee dëgg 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 ni Yàlla rek moo fa mën a génnee nit. Heure boo yeew da ngay gis nit di julli, bu dee catholique la, heure boo yeew da ngay gis muy def prière, parce que génn fa rek ngay bëgg. Dangay xoole ba suba teel, c'est-à-dire que tu dangay xoole ba suba teel, dangay xoole ba suba teel, damaa xoole ba bët set.
Loolu sa première guddi la.
Waaw.
Nga ñëw jóge sa kër, macha Allah, lal fa tey, après tey ñu def la mandat dépôt, nga ñëw si benn néeg boo xam ne am na 10 personnes ou 15 personnes, nga war a fanaan ak ñoom, xamoo leen, 23 personnes.
23. 23. 23 personnes.
Ok, noo ko dundee sa première guddi? Da nga xoole ba fajar, après ñi nga fa fekk dalal la, wax la, ainsi de suite.
Ñoom ñoo lay dalal, mais après aussi da ngay gis lu tax ngay gën a dal mooy da ngay gis ay cas yu la gën a garaaw. Après yow ça te réconforte que yow li nga nekk nii tane na, parce que da ngay gis ñoo xamante ne ñu ngi fa tëdd ay 2 ans, 3 ans, gisaguñu juge, dañ leen fa teg, gisaguñu juge benn yoon, c'est-à-dire demuñ sax enquête. Yow nga dem ñu yóbbu la flagrant délit.
Mais yooyu la plupart mooy ñi rey seen doom, ñi taal seen jëkkër, ñi ñi soode seen wujju.
Non, yooyu yooyu non non yooyu waa Yooyu am na infanticide mais am na, waa, am na infanticide, mais am na drogue aussi.
Mooy criminels yi quoi.
Mais même ak loolu, nit foo ko teg 3 ans, atte ko, mu xam li ko fi teg, lan moo ko fi dese, mu toog ko muñ ko.
Mais soo ko àttewul dafa metti. Te nit ñi ni ñuy def, xam nga tey jii buñ la yóbboo flagrant délit, ñu war la àtte. Imaginez ki nga amel ñëw ba toog ne demandé nañ def renvoi pour punir la, parce que xamul li ngay dund foofu. Moo tax ñu bari bu ñu génnee di soxor wala di am beneen mentalité, parce que li ngay dund foofu danga naan nit ki la xas ba dugal fii kooku, c'est-à-dire que kooku sa pire ennemi la. Gis nga, des fois qu'on ne juge pas les gens parce que nit dugg na fii, déedéet. Yow mii tey jii mën nga toog lu tuutee tuuti lu toll ni xarfa fay tey ni dugal la fa, te mësoo koo yaakaar ci àddina. Du mën nga bañ, mën nga du bor, du leneen, mën nga xeex fii xeex bu ndaw, parce que am na ñu fa ne dañoo xeex ay xeex yu ndaw ñu dugal leen fa. Des fois nga def fa 15 jours yoo xamante ni ci ay détails la, ci ay détails. Xam nga tey jii nga amel nit, nga ni ñëw nga ni indi am naa montant bii, nit ki toog, nit ki ne, nit ki jàpp ni peut-être que bu renvoyer une semaine di nga dolli montant bi, mu renvoyer la, nga dem tëddiwaat fa une semaine, nga tëdd à même le sol, parce que booy doog a ñëw ci matelas ngay tëdd ci suuf.
Ok.
Nit ñi di la romb gauche droite.
Léegi booy doog a ñëw, parce que fekk nga fa ay nit yu occupé seeni ay place te lal yi souvent doyul. Ay na buñ la xamoon di nga gis souvent koo xam ne day jóg matelas am ganale la, mais souvent bu dee doo koo xam ne star nga comme niñ koy waxee wala ku siiw, da ngay ñëw tëdd métit. Jigéen ñi di dund foofu ci biir camp pénal bi nga bokk ak ñoom, yan métit lan la ñuy ressentir foofu en tant que ay sénégalaise, en tant que ay yaay?
Bëgg a ñibbi, bëgg a ñibbi, ñépp bëgg a ñibbi. Billaahi wallaahi taalaahi, ñépp bëgg a ñibbi. Ñibbi rek ngay bëgg. Nee naa la heure boo yeewoo gis kuy julli, heure boo yeewoo gis kuy prière. Ñépp bëgg a ñibbi, ñépp ñépp ñépp. Ñit ñi ñibbi rek lañ bëgg. Des fois dangay toog yow kese, do dangay jooy bay xiixat ndax bëgg juge woo la wala àtte la sax, au moins nga xam ni lii laay tëdd, boo ko tëddee damay ñibbi. Boo gisee kuy ñibbi sa xol du ko àttan. Ñépp bëgg a ñibbi, ñépp ñépp.
Ok.
Ñibbi rek ngay bëgg.
Yaa ngi may yëgal ne que yoog Nabou Leye yéen a bokkoon chambre. Ban chambre? Mooy chambre 4.
Waaw, muy Muy nit ku baax, macha Allah.
Nabou Leye.
Waaw.
Nan ngeen dundee yoog Nabou Leye ba ngeen nekkee chambre? Nu mu mel moom? Est-ce qu'elle va bien? Est-ce qu'elle est traumatisée?
Ku bien.
Est-ce que
Elle va très bien. Ku bien, ku bien, macha Allah, ku bien. Loolu rek laa ci ma, wallahi ku bien. Elle est très respectée là-bas, parce que gis nga détention, soo ñëwee wàccee sa bopp, gëm Yàlla te xam ni Yàlla moo la fi teg, dina la génnee. Billaahi wallahi taala, ñëpp a lay respecté, de la directrice ba ci suuf. Ku baax. Man bi ma ñëwee, moom moo ma jox lu ma sol, moo ma ne nenne kaay ma ñëw, mu jël yére jox ma, dama fanaanoon lii. Ma yeewu, mu jël pot bu am saabu jox ma, dama sangoo lii. Saa yu ma yee, parce que dama sama xol da doon metti ba duma mën a lekk, dama doon woor rek. Li ma fa nekk yépp dama woor, li ma fa nekk 10 jours yépp dama ko woor, amul benn fan bu ma dog, amul benn daf bu ma ko boo génnee ne ma doo jël pain, ma ne ko dama woor, mu ne ma yow moom metti ñeme nga lu metti de, ma ne ko nu may def lu mu gis nga bu añam ñëwee, billaahi wallaahi taalaahi, heure reer ñépp ci lañu sëgg. Añam bu ñëwee du ko añ añ, heure reer la koy teg. Ba ci démb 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 ci añam laa tibb deux cuillères, da koy teg, ñépp sëgg ci lekk ba suur.
May may ma tuuti, yow mi di naan Nabou Leye baaxul, fii ku baax ak ku bon Yàllaa ko xam. Nit mën na dóor nit fekk amuloon intention dóor nit, nit mën na rey nit fekk amuloon intention. Baax ci xol la. Moom dafay expliquer lu mu dund ak Nabou Leye, lu Nabou Leye def moom yoonam nekkul ci loolu. Mais ba mu ñëwee ci prison bi en tant que jigéen, nu ko Nabou Leye gàttandoo, nu mu koy may am naanal, am lekkal, am yére, mais loolu la mën a expliquer. Nabou Leye moo rey, moom xamul.
Nabou Leye dëmm la, moom xamul, mais geste biñ ko won loolu lay seede, te loolu it am na solo. Buñ la nee yow loo xam ci Kaliphone, nga ne Kaliphone de ku baax la, daje nañu fenn, mu jëndal ma ndékki, jëndal ma añ, jëndal ma leer, loolu la ko Kaliphone won. Keneen ki Kaliphone jam paaka mu dee nag, kooku mun na ne Kaliphone moo gën a bon ci àdduna parce que paaka la ma jam. Léegi da ngeen bëgg moom mu toog fi naan Nabou gën, Nabou Leye gën a yées. Te dundul ak moom loolu bu attends moom bu demee si kaso bi mu xaaral tuuti, bu demee si kaso bi mu fekk foofu Nabou Leye bu koy mu koy biiñ di ko naan yow séeri, yow xàmme naa la, yaa doon commentaire tey laay nangam taan, nga yaakaar ne dina ñëw si TikTok bi dinaa Nabou Leye ku baax la?
Mais problème bi mooy mais moom mais
Day ñëw ne Nabou Leye gën a réew kuy réew, ba ma fa eggee daf ma saaga, daf ma ne xàmme naa la. Mais lu mu dund ak moom lay expliquer, te da ngeen ko koy nangul. Nit ki loo dund ak nit ki, loolu nga mën a seede si nit ki. Nabou Leye ci boppam, même bu dul moom, am na nit yoo xam ne ñu ngi ma ne Nabou Leye la ñu dénk li nga xam ne mooy salon de coiffure bi foofu ci kaso bi. Xam nga kaso bi dafa am salon de coiffure, Nabou Leye lañ ko dénk, mooy responsable bi. Lan moo tax chef yi nekk ci kaso bi jël li nga xam ne mooy responsabilité salon de coiffure bu camp pénal dénk ko Nabou Leye? Parce que Nabou Leye ba mu demee foofu ci camp pénal bi, si li ñu ma waxoon, dafa wàccee boppam, dafa ñëw jéem a bokk, moo tax mu diriger ñu bëri. Loolu lay seede ni eggalil.
Mais te juge te nit ñi mënuñu ko juger, te juge newagu ko coupable la. Moom kenn newagu ko il est coupable. Gis nga détention bii nii, est-ce que xam nga am xam nga lan moo fa nekk? Ñu dénk la fa ba ñu juger la, mais kenn du la ne yow coupable nga. Buñ la juger nag ba nga am peine, ñu ne kii de def na lii ak lii ak lii. Mais tant que tu n'es pas jugé, tu n'es pas coupable. Même ñoom dañ la koy wax, ñi ngay fekk foofu ñiy gérer détention bi, dañ la naan ñun dañ leen a dañ ñu leen a dénk. Kon bu dee ñooñu ñooy wax loolu, sàkkamtumaa ñun, parce que nit tànk juge bi àttewu ko ne ko lii la def, kenn mënu ko ne lii la def. Non, moom rek moo mën a ne diw lii ak lii ak lii la def. Tànk waxu ko, amul keneen ku am droit ne kii moo def lii. Te man aussi li may wax lu may seede la. Dafa uuf xale yi, macha Allah, xale bu ko gis day daw ci wetam, fu mu toog nga toog, parce que du la wax wax lu bon, du la jëw, du la xiir ci lu bon, du la def lu bon. Te bu amee luy lekk walla leneen, da koy bokk ak yow. Parce que foofu am na ñoo xamante ne seen parents yi ci région yi lañ nekk walla fu sori, duñ leen indil dara. Dañu xaar yow, dañu xaar kenn ku ñu indil lekk mu desal mu jox leen. Te loolu rek ngay def, Yàlla mën na la ci fay, parce que kooku noonu ngay jox mu lekk. Dëgg la, détention day am añ, mais kan moo ne dafa doy? Non, ñeneen ñi bu ñu desalee dañu séddoo ak ñeneen ñi. Pareil pain boo yeewoo, bu kenn amee, bu keneen bu kenn jëlee te lekkul pain am dafa war, da koy jox keneen. Te dafa bari ay mineur, mineur yi tey jii amuñu, te dafa am boutique ci biir foofu, te du ñëpp ñoo mën a jënd ci boutique bi.
Fan moo am mineur ci prison camp pénal yu jigéen ñi?
Am pagaay, xale yaa ngi fa fees dell.
Ay xale yu am ñaata at?
Xale yaa ngi fa fees dell, ay 15 ans, ay 16 ans, ay 17 ans, ay xale yu ndaw.
Lan moo nekk lu war a mën a andi xale yi foofu? Lan la xale yooyu def? Exemple.
Lu ci gën a bari, lu ci gën a bari am na mooy xale mixta yi, bari na si.
Xale yi di suus ak di gens ak di dorogu di tux yàmba.
Waa, bari na si. Ñoom am na ci ñu ñu ramasse, am na ci ay infanticide. Infanticide tamit bari na ci xale yi.
Xale bu jur doom ba pare rey.
Waa, bari na si torop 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 sax, bari na si torop.
Ba ba y a même pas 3 jours, am na benn étudiante jàpp nañ ko, dafa jur doom ba pare doon ko sànni si wanag bi, xale bi des si kii bi, sapeur pompier moom mujj ñëw sauver xale bi, étudiante la.
Mi ngi foofu.
Waaw. Y a même pas 3, 4 jours.
Mi ngi foofu. Mi ngi foofu, foofu la ma fekk. Dafa bëri.
Te kooku lu mu dee dee dina tëdd 10 at ci kaso bi.
En tout cas parents yi nañu éduquer waat xale yi, parce que xale yi ñu ngi ci suus bi, ñu ngi ci, xam nga xale bu am 16 ans, 17 ans, boo ko newee lu la indi fii, mu ne la dama doon jaay yàpp, ça c'est choquant.
Xale yu ndaw yi, xale yu jigéen.
Ay dafa bëri ay xale.
Maanaam police day dem ramasse ay xale yoo xam ne dañ leen di fekk say appartement ñuy tëddante, ñu ramasse leen, defeere leen, tëj leen.
Dafa bëri ay xale. Dafa bëri ay xale.
Waaw, non, loolu moom actuellement daf bëri Sénégal.
Fa bëri ay xale.
Sénégal xale yi am 17 ans, 16 ans, 18 ans yépp ñu ngi ci appartement yi. Te la plupart bu ñu la fekkee ci appartement, police fekk la ngay tëddante, dañuy naan yow da ngay jaay sa bopp te amoo carnet sanitaire.
Gis nga vendredi bële passé Vendredi bële passé, vendredi semaine bële passé, am na groupe xale bi ñu fa indi, ñoom ñëpp ëmb presque. Te bu ñu Te bu ñu amee 17 ans fa la yem, te ñoom ñëpp ëmb.
Ay xale yu ndaw. Ci
Ñoom ñëpp. En fait, man dama xamul ndax pauvreté bi la wala parents yi ñoo démissionné wala man je ne, en fait doo ko comprendre.
Waaw, foofu Foofu dinaa la fa tontu benn. Foofu parents yi ñoo deful éducation de base ci seen doom, parce que xale yu jigéen yooyu dañuy bëgg iPhone. Balaa ngay jot iPhone nag, Kaliphone foog mu tëddee la.
Lu leer.
Loolu kese moo biiral xale yi. Du ceeb pour ñu yóbbul seen yaay, du xar pour ñu yóbbul seen papa, mais pour am iPhone, pour am greffage, pour am body, jaral na leen góor bi tëdde leen. Te gars yi foofu buñ la tëddeewul duñ la jox. Tey la plupart pour nga tëddee ku am 30 ans di nga naxante, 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 wàccee Yàlla, wàccee yonenti, andi or, andi jama, mun na la foon raay la de, mais pour nga laal ko de. Mais xale bu am 17 ans, 18 ans, 19 ans, xale yi 15 ans yii, koo si bëgg a tëddee rek ne ko ñëwal, am naa ñett body, ñett body, nga won ko bu verte, bu noir, bu gris, moom na am body rek. Nga dem tëddee ko ngoon, mu ñëw sol body bi, sinap ko, dugal ko si TikTok bi, ñaan kaan baby cocotte ma cocotte nice. Ñoom nañu am body rek.
Mais gis nga ku ci
Seen papa yi jënduñu body, seen yaay jënduñu body, parce que seen papa yi amuñ, seen yaay amuñ. Donc éducation de base bee fa manqué foofu.
Mais gis nga ku ci am chance ci xale yooyu, mën nga jub boo génnee, parce que xam nga lu tax? Parce que dafa mel ni boo fa duggee dangay dafa mel ni Yàlla dafa naan yow kaay, du danga nekkoon di def, di def, di def, xaaral ma ñëw teg la fii. Gis nga teg bi mu la fay teg, li nga fay dund, c'est-à-dire que yow dangay jël sa bopp rek jébbal ko diine. Man gis naa koo xamante ni nii moom da doon kii, c'est-à-dire que day def ay annonce di tëdd, mais kooku moo ëpp diine ci camp bi, ci détention bi. En fait, bu la Yàlla bëggee tuuti, tu peux beaucoup changer. Bu la bëgg, bu la, c'est-à-dire en fait comme li may wax rek, dangay nekk di daw, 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 Yàlla jékki saay ne la yow kaay, dama lay teg fii, ma def la dangay jaamu Yàlla te doo def leneen lu dul loolu. Et c'est comme ça que ça se passe, parce que dangay yeewu xaaju guddi di julli, boo waree dem tribunal doo nelaw guddi, dangay julli ba suba teel. Est-ce que xam nga foofu ñëpp am kurus wala affaire boobu ñuy teg teg teng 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 di kii di wird, parce que foo fekk ku toog mi ngi astaghfirullah, parce que dangay dem ba loolu ngay sàlloo en fait. Gën a bëgg.
Ok, akali xam naa ni dinañ tëb foofu, dinañ tëb foofu ñëwaat sama jigéen bii.
Lool. Waaw.
Ndeya Boote.
Waaw.
Gis nga ko fa?
Gis naa ko ndeysaan.
Ndeya TikTok.
Billaay.
Gis nga Ndeya Boote, sunu Ndeya Boote, gis nga ko foofu?
Gis naa ko ndeysaan, gis naa ko.
Noo gisee Ndeya Boote, lu Ndeya Boote di dund ci kaso bi?
Beaucoup de tristesse quand même se lit sur son visage. Xam nga loo xamul xamuloo ko. Te 6 mois des fois nga ne bëri na, bëriwul, mais bëri na ci ko xamul foofu, bëri na ci ku nekk sax kuy dugg foofu, parce que xam nga tey jii nga amoon liberté di génn heure bu la neex, def lu la neex, di jaay, am téléphone ak yépp. 7 heures ñu woo la appel, ngeen rang, ñu leen di appel, ngeen duggaat. 9 heures nga 8 heures ngeen, 9 heures ngeen génn, 13 heures ngeen duggaat, génnaat ba 19 heures duggaat, 19 heures ngay duggaat tëddi ba lendemain bi. Loolu dafa metti ci koo xamante ni danga miisoon àdduna, mais boo muusee tamit mën na la jàngal. Beneen bi mooy Xam nga tey jii nga nekk sa néeg, am clim, am lal, am lépp, nga dugg néeg boo xamante ni nii am na plus de 50 personnes, nga am benn matelas rek ci suuf, ne ci saraax tëdd. Bu la kiy joggee fee, kële joggi la fële, kële joggi la fee. Des fois booy doog a yegg si sa matelas ci wetu douche ba ngay lay tegu. Man dégg naa ko muy wax mu ne yaramam yépp day metti, te loolu chirurgie bi moo koy def.
Moom Ndeya Beauté.
Nga tàmm di diw di rafet, macha Allah, mais nga changé sa teint, changé, nga am ay cerne, doo nelaw, ñu lay corveloo, parce que xam nga des fois di nga yegg foofu, ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo la jiite, mooy ñi nga xam ne chef yi pénitentiaire yi.
Mooy Garde yi ñi koy garde.
Garde yi.
Ñi garde kaso yi.
Waa xam nga Tey jii dañuy wax ak yow, nga foog ni que kii warul wax ak yow noonu, fekk moom noonu la war a waxee ak yow, parce que foofu moo la jiite. Waaw, voilà, maa ngi ñëw.
Bon, xaaral ñu coupel ko micro bi. Xëy na kenn ci membre famille moo ko bëgg mu arrêté, mais pour man y a rien de mal. Muy Amérique, muy France, muy fépp, nit bu dund kaso mën na ñëw exprimer wu, wax lan la dund ci kaso bi. Bu ko defee yeneen i moroomu jigéenam dinañu éviter loolu. Y a rien de mal fii, saagawul, xastewul, kiiwul. Nit ku ne boo amee jaar-jaar da ngay ñëw nga expliquer ne man de lii laa fa dund. Bu ko defee bu ñu la dégloo, sa yeneen moroomu jigéen ñi nekk ci biti dina leen tax bu ñu naroon sax def problème pour dem kaso dinañ éviter, dinañ ne eh, man de ba ma déggee xale bu jigéen boobu nee na kaso nii la mel, dafa métti, ey am na ku ma amel xaalis, du ma dem di ko àq ji di xeex ak moom parce que bu ma ko dóoree damay dem kaso. Ah, am na ku ma amel bor, xaar ma fay ko balaa may dem kaso. Ça fait du bien. Sénégal nag ñoo tàmm bu nit toogee sax télé di wax ñu naan yaa ngi xaawi sa sutura, patati patata. Ñun société boobu la ñu am. Man gis naa fi benn femme France, jëkkëram la amoon, jëkkër bi di ko booleeg ak ay góor ñu koy tëdde. Jëkkëram de di ko booleeg ay góor ñu koy tëdde. Moom si boppam moo dem porter plainte, mu ñëw toog ci télé bi, te dafa am ay doom. Mu ne maa ngi ak samay doom yi mag, sama jëkkër daf ma doon booleeg ay xale yu góor ñi may tëdde. Ñépp ne ko félicitation. Pour loolu day tax beneen jigéen bu nekk ci dëkk bi, jëkkëram di ko maltraité, di ko def leneen, nga ñëw nga weeje sa jëkkër, nga boole sa jëkkër. Mais ñun Sénégal ñoo am société boo xamante ni moo tax tolof tolof yi dañuy gën a bëri, parce que da ngay am benn tolof tolof, nga bëgg ñëw ne man tolof tolof bi, bu ko defee yow mi ko amagul nga mën a xam ne ah, attention, li mën na la dal ëllëg. Sa famille naan woy yaa ngi xaawi sutura. Y a pas de xaawi sutura. Man bu ma amee sama jaar-jaar, damay ñëw toog ne sama jaar-jaar a ngi nii, nit ñi jàngat sama jaar-jaar. Parfois nga gis à la télé nit ñëw ne man ancien agresseur la, agressé naa fii, agressé naa fii, agressé naa fii, nit ñi jàng si. Y a rien de mal. Donc nag magum jëmm la te dafa doon expliquer. Moom France fii la nekkoon, xale bu jigéen bii di wax doon wax France fii la nekkoon, am fi borom këramam, am fi ay doomam. Yàlla dogal mu liggéey ba am alalam, mu dem Sénégal ne day investir. Ba mu ñëwee mu ubbi foofu ngandi magasin di jaay ay dàll yoo xam ne Europe fii lay jógee, ñu bari xam ko ci biir Sénégal. Mais ba événement yi amee Sénégal ba ñuy taal magasin yi, si la ñu dugg sàccaale magasin am. Te jamono yoo xam ne souvent mu am xaalisam, parfois am ñoo xam ne dañ koy jox bagage. Mu dem ba perte. Ba mu demee ba perte, am ku ko ne de am na ko tudd Bamba Jigi, ñëw na ci sànq, boo ko joxee tant de millions mën na la defaral tant de millions. Mooy genre luxus xaalis yooyu nga xam ne si la ñuy nax doomu aadama yi, ay fenkat doon, te loolu bari Sénégal. Mu gëm loolu, daal di ñëw jox Bamba Jigi plus de 7 millions. Bamba Jigi ne dana koy defaral 50 millions, parce que boobu elle était désespérée, parce que mu nga amel ay nit ay bor, bañoon tëdd ji kaso. Mu gis koo xamante ni boo ko nee jox, boo ma joxee 7 millions ma defal la ko 50 millions, yow loo gis rek mooy xaar ma jox ko ko, da nga koy gëm. Fekk ay feni neen la. Ku la mën a defaral 50 millions, boo ko joxee 7 millions du la laaj 7 millions, da koy defaral boppam. Ku la ne boo ma joxee 2 millions ma defal la ko 30 millions, bu ko mënoon daf koy defaral boppam. Ay feni neen, te looloo bëri Sénégal. Moo tax chaque jour ñu leen di yeene, yeewu leen. Bépp nit boo xamante ni mu ngi Sénégal, mu ne la jox ma 5 millions, boo ma ko joxee ma defal la ko 30 millions, nee ko da ngay fen. Boo ko mënee bul ma laaj xaalis, defal ko sa bopp, nga defal ko sa papa, defal ko sa yaay, defal ko sa mag, defal ko sa jabar, ngeen riche. Mais dañ leen di arnaquer, di la laaj 3 millions, di la laaj 2 millions. Bu ma bëgguloon sax wax wax ju fort, non, man moo tax mënu ma def ak sëriñ yi quoi.
Ba ma fi toogee di attaqué Bamba Jigi, lu mu defoon xale jigéen yooyu, di leen baaraam ak di leen tëddee, di daanu seen kaw, ñu si bëri dañ maa saaga. Parce que lan? Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp Sadio Mané la. Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp suñu coach bi la. Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, loolu yépp Fédération sénégalaise de football la. France fii, chaque fois mu jël coupe Paris, amul benn sëriñ buy taxaw ci monde bi mën ne maa tax Paris jël coupe. Ligue des champions, chaque jour nga dégg Barça wala Real ñu jël, amul benn sëriñ ci monde entier bi buy réclamer wala tubaab bi dem yëkkati benn nit ne grâce à kii moo tax Real gagné. Real pour mu gagné, ci technique bi la, ci tànk yi la. Moo tax entraîneur am solo naan tactique, tac 2 F3, xaw ma lan ak lan. Sénégal nag ñooy dëkk boo xamante ni da ngay bëgg chaque jour sax di leen saaga ndax dof yu ñu nekk, ay xel yoo xamante ni Yàlla jox la xel ba pare, yow nga ne sa xel bi da nga ko bëgg yóbbu sa tuun bi. Sëriñ bu mënoon a gañeloo Sénégal Bénin chaque année, kon mu jël coupe du monde, parce que soi-disant sëriñ yi Bénin la ëpp ak Togo ak Côte d'Ivoire. France yi amuñu sëriñ, Amérique amuñu sëriñ, te coupe du monde bi bi yoon Amérique lañ koy tëgg jee. Bu dee suñu sëriñ yooyu mënoon nañu, lu tax mënuñu def sax coupe du monde bi ñu organise ko Sénégal? Fen yi foofu la commencé. Ngeen war a nekk ay nit, mais société bi boo leen di yee, au lieu ñu comprendre la, dégg ne kii lu muy wax dëgg la, dañuy ñëw di saaga sa ndey, naan da ngaa torox, Bamba Jigi sël, Bamba Jigi sël. Kan moo gis ci Sénégal Bamba Jigi am fa étage, ne étage bi étage su Bamba Jigi, wala 4x4 bi 4x4 Bamba Jigi? Day loué ay appartement, di leen di nax, ñii mu tëddee leen, ñii mu dóor seen xaalis. Barki alxuraan, xanaa sëriñ loo mën a defaral nit pour moom mu tekki, pour moom mu am, yow nga defaral ko sa bopp. Heure bi waroon nañ ne Mbuur kër bu fa gën a ngand wala rafet, Bamba Jigee ko moom. Wala ñu ne la diggi Ndakaaru Njaay ci plateau, immeuble R+ bi, Bamba Jigee ko moom. Mosoo ko dégg. Ngeen ñëw gëm ñooñu si ay fen, parce que dañuy wut ay soi-disant influenceur ñu toog ci TikTok bi di leen di défendre, ñu laalal leen benn 200 000, 300 000, ngeen déglu ñooñu. Benn kalifa nag bu ñëwee jax leen lu leer, lu am solo, man ngeen di saaga sama ndey. Moo tax Sénégal di ngeen yàgg si ñi nga xam ne dañuy reeree sombi, parce que yi ngeen gëmi la. France ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Amérique ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Angleterre ba mu daj amuñu Bamba Jigi, Japon amuñu ko. Liggéey rek, liggéey. Gis nga Chine bee, doo fa gis kenn koo xamante ni day taxaw ne la way man la Bamba Jigi, jox ma ma defaral la teraanga. Amul. Dañuy xëy di dawal vélo, di pousse pousse, di liggéey. Chine a ngi ne la moo gën a développé sax léegi Amérique. Sénégal nag ngay gis koo gis ñu ne la demal ci Bamba Jigi, demal ci Mamadou Ndiaye, demal ci Tafa Touré, demal ci Daouda Diouf, te néegu baraag yi fa la ëpp ak tumuranke bi. Tabaski dee ngi ni ñu bari dañ nar a peese yàpp, ñu bari dañ nar a peese yàpp. Kon seen xam-xam fu mu leen féete? Seen mën-mën fu mu leen féete? Xanaa loo mën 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 war a dimbali sa askan, comme yaa ngi sa askan ngi torox, mais mënuñu, dañ leen di arnaque. Am na koo xam ne si TikTok bi lay toog di wane ay valise, naan yore naa ay milliards. Waaye ku yore milliard lu muy wut ci TikTok bi? Non, sarap damay bëgg xaru parfois. Xaw ma King Mara King, xaw ma lan dof boobu ni ngandal bopp rek, the king of xaw ma Mara di sarap ndeem, xaw ma nu mu tuddati la naan ay le king des marabouts. Mu den woon ay saak may ma nga jël nga siif sa yëf la.
Kali naanal ndox Naanal ndox, naanal ndox bu mer.
Mu jël ay saak ñëw def si ay euro ak ay dollar, naan sama milliards yi, sama milliards yi, sama milliards yi. Bu ko Kalifone waxee dara, doomu xaraam yépp ñëw saaga Kalifone. Waa nit nan lay amee milliard, ñëw taal TikTok am 9 heures si suba di yëg ay nit naan mayel kii mu wax, mayel kii mu wax. Ñi yor ay milliards ubbiwuñ sax compte TikTok, ñu ngi ubbi ay business, ñii am ay station d'essence, ñii am ay libre service, ñii am ay boulangerie. Moom mu ñëw gàddu ay saak xaalis tegal leen fii di leen ko xoy, naan la jantal mara, xaw ma nu mu tudd ci dof boobu rek, zing le king le mara, di leen di dóor, di leen di nax, naan lii mooy garabu jooni jooni, 25 000 lay jar, lii mooy garabu ndoxu siti bu gaaw bi, 50 000 lay jar, bii mooy nopp sa jëkkër, 100 000 lay jar. Si ku toog ne yor na ay milliards. Kan moo am milliard di toog ci TikTok bi naan tapoter partager? Yéen ñaan ngeen am mec ay millionnaire, ngeen toog ci TikTok bi naan tapoter partager. Yeewul leen, nekk leen ay nit. Ñoom ñëpp ay dóorkat lañu, ay jinne ñoo leen di jox xaalis yooyu ñu def ko ci saagi. Mun nga am néegu xaalis mais doo ko lekk. Na si lekk.
Xanaa toroxtaange tabaski bii ñu jëm na dugg Pikine daa di may benn père de famille bu ne 100 000 wala 50 000. Da ngeen ko gis? Da ngeen ko gisagum mu taalagum TikTok am naan ku yëg am 10 000? Da ngeen ko gis? Ku yëg am 30 000? Da ngeen ko gis? Ku yëg ma wéef la? Da ngeen ko gis? Déedéet. Ay kilo mburu la ñuy jënd ji di ko saraxe, dugg si magasin jënd ay glace di ko saraxe, jënd ay soow, rey ay gëlëm, parce que jinne yi ñoo bëgg loolu. Jinne yi ñoo bëgg loolu. Ngeen nekk ay dof bu leen Kaliphone di yee, ngeen ñëw préféré mbaam yooyu que Kaliphone. Naan Kaliphone dafa soxor, kii xam-xam la amee. Barki alxuraan, amuñu xam-xam. Billahi wallahi wa taalaahi, amuñu xam-xam. Maa leen ëpp xam-xam fop. Fii ku bëggoon am xam-xam lëkkaloog ay jinne, jinne yi di la andil alal ngay def si saak, loolu xam-xam boobu lu yomb la. Mais jullit dëgg du ko def parce que dafa xaraam. Mais ñoom nag ragaluñu Yàlla, ragaluñu yonent, ragaluñu l'islam, ñuy ñëw di imposer seen bopp si TikTok bi. Yenn kañe yi dugg foofu: "Salaamaaleykum maam Fall, xaw ma lan the king, waaw yaay kay yaa dangaa baax, macha Allah, macha Allah." 2000 mënuñu la ko may, 2000, 2000 francs. Te fu ñuy waxee nag jékki-jékki naan combat bi Modou Lo bi teg naa 50 millions, 10 000 mënuñu ko teg, 10 000. Dof yi rek lañ mën a nax, mooy booy yi juddu 2000. Mais sama classe gii nga xam ne dem nañ ba commencé bee jaaw, yoo xam nga ne ñooñu mënuñ ñoo dóor. Luxus luxus, gis nga tubaab yi ñoo gën a garaaw ñoom lu ñuy def. Xam nga ñoom dañuy toog di jël saak di si def ay euro ki dollar. Tubaab yi da ngay toog ñu andi la gaynde, te tubaab yi duñ ko ndamoo parce que tubaab yi dañ, c'est de la magie, c'est de la magie. Tubaab yi fii da ngay jékki-jékki rek ñu andi la gaynde wala segg, gaa yi tàcc, du ñu ne est-ce que, du ñu ne est-ce que, dañu ne c'est de la magie, c'est de la magie. Léegi dof yee nag ñooy jël saak def si xaalis, ngeen ne est-ce que ak a mën sëñ bi waay, est-ce que, est-ce que yéen a torox. Kañ ngeen di am xel? Kañ ngeen di nekk nit? Génn leen ci dof yi nekk ci TikTok yi di leen nax, di leen di arnaquer. Parfois nit audio ma: "Salaamaaleykum Kaliphone, sëriñ xamal moo ma nax." Ma ne ko na la rey. Fii ngay toog seetaan mais di nga 11 000 personnes. Ma ne sëriñ yooyu dañ lay nax, nga seetaan ma ba déglu ma, suba nga xëy jox ko 50 000, mu time la nga ëlbatiku ne xaar ma dem wax ko Kaliphone, na la renti. Sama nekku si. Man nit du toog ci TikTok bi ne sëriñ sàngam Kaliphone contacté na ko. Jamais au plus grand jamais, jamais. Sëñ Pape, ma bàyyi la nga nuyoo, après ñu eggali kaa bi. Maa ngi xoolaat xale bu jigéen bu dee dugaat waaw.
Non, Sall ngaari tey say nga nag bi nga dóoree biteel bi dama tuutee des ma dugg ci écran bi.
Non sëñ bi, nit ñi neexu sa xol mooy métti parce que yow ni nga yeewoo da ngay bëgg ñoom ñu yeewoo noonu, mais ñu nekk ay dof.
Waaye yaa ngi conseil ñu dëgër bopp.
Ñu exactement, parfois dama koy gis commentaire ñu ne Kaliphone yaa ngi conseil ñu dëgër bopp.
Yaa ngi xola ñu ngi ni xola Xola ñu ngi ni ñu ngi nii di la dégg.
Barki
Baax safu leen, jub safu leen, yeewu safu leen, dofa leen saf ak ku leen di nax. Yaa ngi conseil ñu dëgër bopp ñii. Bu ñu paree léegi xola ku ci nekk yaa ngi am MoneyGram wala Western Union boo war a yónnee ji sëriñ bi. Yow yàq waxa ñii yàq sa baat la. Barke alxuraanu karim, sénégalais yi day ñu ngi nii, ku leen conseil yàq nga sa conseil. Lii dañ koo donn ca mag ña, mag ñaa naxoon maam ya, maam yi sët yi nekk fi di nax maam yi. Lii dee fi am naxante la. Sénégal dëkku naxante la. Waaye nag defe naa jamonoy de 21e siècle bii, sañu maam ya nga xam ne ñoom xamuñu woon dara, ay jaaxil lañ, xamuñu dara, ay dof lañ, ay ceddo lañu woon sax, ku ñëw nax leen ne leen xëcc naa asamaan si wàcce ko, dinañ ko mën a gëm. Waaye jamono bii nga xam ne lépp da nga koy gis min bi leer, man de kenn du ma nax man Sangoné Birame Jigéen. Waaye yow yaa ngi conseil ñoo xam ne lii ci deret la ne. Ñoom bala ñuy mën a kontaan, sénégalais bala muy mën a bég, yor dara di wër ku ko nax. Xam nga yor alal di wër ku ko nax, ñoom alal da leen di fat. Tant que gisuñu ku ko nax ba ñu lekk ko ba ñuy soog a yeewu ñëw di jooytu, duñu am jàmm. Ñoom dañoo bëgg ku leen, boo leen naxul sax ñu wëri ji ku leen nax. Ñoom boo leen naxul ñu wëri ji ku leen nax. Dama tàyyi, maa ngi nii soog a si Sàll ngaari, léegi laa jóge Dubaï. Pourtant nag France laa escale, waaye dama raté vol bi, dama naroon raté vol bi. Dama wàcc rek ñu ne daw leen, may daw tuutee des ma woo la, waaye may daw pour dugg ci avion ba, ndax vol bi doon dem Canada dafa dama comme ñun dañoo yéex a jóge Dubaï wàcc France. Léegi nag heure bi ma am diggante France ak Canada aw ma fa temps, ma daw rek dugg ci avion bi. Gisoo sama benn wëlis ba sax kër yoon ba maa ngi ko bàyyi Montréal. Yàllaa ma bëgg nag, ca laa defoon sama or yëpp, ma def ca or ya. Waaw, wëlis ba Sama or ya laa ca def lépp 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 lépp. Damaa wàcc France, déglu ma rek, man dafa mel ni man dama am, man maa waroon a woote ay jinne, ndax man dafa mel ni dama am jinne, xaw ma rab, xaw ma malaaka mu may wax. Dama wàcc, sama basaak à dos bi maa ngi ci def or, jël yi bari yëpp def ko ci saak bi may puus. Ma ñëw wàcc avion bi rek, mel ni dañ ma ne génneel sa or yi ci sa carry-on bag bi. Ma génne ko, dugg ci sama, ubbi sama saak bi, dugal ko fa yëpp yëpp yëpp, daw dem ba ci gate bi rek. Bi ma taxawee ci gate bi, ñi nekk ci bunt bi daan ne ma sa saak bi dafa rëy, sa carry-on bi dafa rëy, dañ la koy cekkinal parce que ci biir amul place. Ma jox leen ko. Ay Kaliphone, lii bu ma génneel woon sama or yi ba ñëw, ñu ne ma saak baa nga des Montréal, kon da ngay toog di kaa naan mbaaya ñin naan pourtant démb rek mi ngi fi woon, ñi naan barki démb mi ngi fi woon. Damay daanu xëm dee ca aéroport ba. Fi mu ne benn téléphone bu ma jëndoon moo fi ne, moo fa nekk sax, waaye nee nañ ma wëlis wa gis nañ ko, mi nga Montréal, dina ñëw. Léegi man li tax ma gënoon a yokk dugg sax, sama client yi comme yéen, order bi dafa bari te maa ngi ay presque 400 et quelques personnes yu ma war a yónnee. Xam naa moom semaine bii di ñëw, incha Allahu rabbi, dinaa sonn trop trop trop, waaye sant Yàlla. Léegi dama leen ne woon àjjuma laay ñëw. Man damay bëgg di communiquer ak samay client. Yegg si naa àjjuma nii. Waaw, yegg si naa àjjuma jot na, maa ngi nii, yegg si naa, macha Allah, ci jàmm ak salaam. Na ma ko ñaanee woon Yàlla, dem ci jàmm, ñibbi si jàmm, Yàlla defal na ma ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Léegi nag ne woon naa leen lundi la bagage yi di ñëw, mais comme xeex ba dafa am Dubaay, ñu ne ma day def 7 fan. Mercredi laa ko yónnee, nee nañ mardi wala mercredi lay ñëw, incha Allahu rabbi. Parce que communication ak say client dafa baax, te daa am ñoo xam ne ñoom du ñuy déglu. Ñoom dañoo foog ne bu ñu la yónnee tey rek yaa ngi Amérique. Ñu bari dañoo foog ne maa ngi woon Amérique, man leen maa ngi Dubaay. Donc nag képp koo xam ne nii yónnee nga ma sa xaalis, bind naa sa tur. Bu lëndee dinaa commencé di woo nit ñi benn par benn, incha Allahu rabbi, ngeen yónnee ma seen adresse. Mercredi nag bagage bu yegsee ma commencé leen ko ship. Dinaa def tout le cas ba ngeen jot ko balaa Tabaski bu soobee suñu borom bu tedd bi, incha Allahu rabbi. Yal na leen Yàlla defal jàmm, kontaan. Waa Kaliphone, yow Sénégal, man léegi laa dugg aéroport, ñu ne dañoo jàpp doomi ndey Njaga Sekk laay wayal. Dëgg la wala du dëgg? Xam nga man léegi laa dugg ci TikTok bi.
Ah, c'est confirmé de.
Doomi ndey Njaga Sekk, ah.
Waaw, Njaga Sekk. Pourtant nag moom ngóor jigéenam yàgg nañ ko laam-laame nag ci réew mi.
La ilaha illa, ñemewu ma cee wax.
C'est réew mi lan naa yënguti nag, parce que fu mu ne nii nag enquête bi buñ ko dagg rek, nañ continuer.
Yee, kali kali, nañ dem de, bu ñu dellu gannaaw de. Kali, waxoon naa ko fii, sénégalais yi di ma saaga, di ma xas. Nañu bàyyi ubbi yi, nañu bàyyi ubbi yi. Kali, kali, nañu bàyyi ubbi yi.
Non, fu mu ne nii moom.
Gis nga bu ñu bàyyi, kaay ma wax la, gis nga bu ñu bàyyiwul ubbi yi, parce que ñiy jëflanteeg ubbi yi dafa bari, kali.
Ah, mais man doole bu ñu am moon jaaxal na ma, sëñ Góor jigéen bëri na nii doole Sénégal.
Non, du question doole, kali. Kali, xam nga lu xew?
Trop.
Kali, du question doole. Gis nga yow Kaliphone, yow am nga droit taxaw xam sa bopp ne man duma góor jigéen, duma dugg ci góor jigéen, duma def yëfi góor jigéen, parce que yow xam nga sa bopp. Mais bul xam keneen. Kali, lii nañu ko bàyyi. Xam nga lu nar a xew nag, dinañ fi jàppi koo xam ne nii tey. Génn dëkk bi tàkk, ñu ne complot la. Te lii maa ngi koy gis ji dëkk bi. Nañu bàyyi ubbi yi, nañu bàyyi ubbi yi. Ay laalaake siw lañ, nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi. Ba pare ba ñu jàppee rabu ubbi yi laa xam ne dëkk bi dina yëngu. Ouzin Keita waruñu ko woon jàpp ci problème bi. Ouzin dañ ko waroon a bàyyi, bañ koo jàpp, ndax loo gis am na rab, mooy rabu ubbi yi. Rabu ubbi yi lañ fa waroon a bax. Ginnaawam gi daa tàng, dañ ko war a bàyyi. Bàyyi leen coow lii yéen sénégalais. Maa ngi leen di wax rek nag, xam nga su ma leen di wax ngeen may xas, ngeen may saaga, waaye bu ngeen xamoon li ma xam, bu ngeen xamoon li ma xam, di ngeen bàyyi ñii ñu nekk ci seen jàmm. Sëriñ Modou Kara wax na leen ko démb. Sëriñ Modou Kara nee na leen bàyyi leen ñin ñi ngeen di dem di xaawi ji seeni sutura. Yàlla bëggul kuy xaawi sutura. Bàyyi leen jàmbur ñi, kuy def la muy def ci biir néegam, kenn fekkewu ko, moo kuy tux yàmbaa ci biir néegam ñoo yam. Bàyyi leen ubbi yi, maa ngi waxati.
Bàyyi leen ubbi. Xam nga tey am na kuñ jàpp te ñi ñaa ngi bañ fi mu ne, ñi ñaa ngi bañ de kale, ñu ngi bañ de. Te dégg naa nag meeting bu rëy woote nañ ko, réunion bu rëy. Dëkk bi dafa nar a tàkkati. Californie kenn du tabaski. Californie kenn du tabaski fi mu nekk nii. Mani kenn du tabaski. Kaay nag, bàyyi leen ubbi te bàyyi téléphone ubbi yi. Bàyyi leen ubbi te ngeen bàyyi téléphone ubbi yi. Ngeen dem ci yuusi sax te bàyyi ubbi yi te bàyyi téléphone ubbi yi. Baax na. Ah, dinañ fi jàpp nit nag, di nga ne waxoon naa la ko. Dinañ fi jàpp nit wala ñu neen diw ci la bokk, réew mépp génn ne complot. Ñu taalati Sénégal nag. Comme yéen da ngeen bëgg coow, bëgg tàkki tàkk, bëgg ay pono yi tàkk, bëgg xeti saxaar ak xeti rakkalo masel. Waa baax na, waa baax na. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sàll ngaari lam tooro da buur gédé. Bàyyi leen wubi yi, laissez les wubi.
Dinañu ñëw ci cadre bu bi.
Yow xale bu jigéen bi wàcc léegi, xale bu jigéen bi wàcc léegi.
Léegi
Ay mbokkam dañ ko waroon a bàyyi muy wax kale.
Non, dina ñëw, mu ngi may bind, mu ngi dina eggale. Dama bëgg rek jàll pause publicitaire tuuti rek, il est 2 heures moins Waaw, dinañ ci ñëw léegi.
Waaye lim fii tamit, lim fii sama waa ji. Lim fii mu baax mi, dem leen ngeen download lim fii. Dem leen ngeen download lim fii, code promo Mbaye wala Kaliphone. Fi mu ne taux baa ngi yéeg bay bëgg a dee, dañuy maye. Fi mu ne lim fii dañuy maye, taux baa ngi yéeg, dem leen ngeen download. Kali, maa ngi reer gaaw.
D'accord.
Kontaan naa.
Beauté et bien-être, mën nga jàllale sa pause publicitaire. Bu ko defee daam dafay ñëw, après ñu ñëw si yenn publicité yi, après ñu ñëw eggali cas bi. Sama gars yi, xam ngeen lu ne nag day nag publicité. Kon waa kër gi, toog leen tuuti rek ngeen déglu publicité, benn 5 minutes yàggul. Bisimilah frère.
Waaw, grand Kali, maa ngi lay siyaar, di siyaar ñi nekk ci live bi yëpp, et di siyaar aussi tamit sama naataango boobu noonu, la dame de fer, ak ñi nekk ci kaw ñëpp. Waaw Kali, li may wax rek laa lay waxaat. Et da ngay wax, da ngay jàll léegi nii message bu am solo, te li may wax bés bu nekk rek, gars yi duñ ci bàyyi sa wax, duñ ci bàyyi xel ci li ngay wax, mais li ngay wax dafa jar di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Et ndax da ngay wone toujours ni dëgg rek nga fi nekkee, te dëgg rek nga fi nekkee. Moo tax dañ lay déglu et dañ lay seetaan, dañ lay topp, donte amuñu temps, ñun bokkuñu ci kaaru guddi gi, mais chaque instant dinañu jaayante, voilà, seetaan la quoi. Et yal na la Yàlla defal jàmm ci côté boobu. Bi ci topp mooy maa ngi damay lancer benn appel et di woo sama mbokku jeunes yëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci Europe bi. Man tur bi El Hadj la, maa ngi ba Hollande. Dama leen di woo ci benn business, muy business Shogun. Liggéey la bu nga xamante ni nii, et dama koy wax di ko waxaat. Et bépp jeune bu nga xamante ni nii yaa ngi ci biir Europe bi, muy góor muy jigéen, surtout aussi tamit femmes yi nga xamante ni ay femmes de ménage lañu yi nekk seeni biir kër, bëgg liggéey te xamuñu nan lañuy def pour liggéey, ñëw leen ngeen dugg ci business Shogun bii nii. Ndax business la bu nga xamante ni opportunité bu baree baree bari la mën a indil doomu aadama bi, surtout ñun ñi nga xamante ni dañ nekk ci Europe bi. Ndax liggéey la bu nga xamante ni buñ la koy expliquer nii doo mën a comprendre, mais boo ñëwee nga découvrir et di nga ni yéex nga. Ndax nekk ci Europe bii nii di liggéey, yor sa benn salaire kese mënu la satisfaire, surtout nga yor njaboot et am ñoo bàyyi ginnaaw, ñu bari yaakaar la, nga war a jëf ci ñoom. Et man ci loolu mooy tax may gën a insister, ndax Shogun nekku fi pour parfum kese. Am na aussi tamit ay compléments alimentaires yu nga xamante ni dañ ko defar à base de bio, muy ay produits yu baax ak lépp li nga xamante ni dafa jëm ci wàllu beauté ak bien-être, muy ci góor ak jigéen. Et te business su Shogun bi, góor ñu ci bare dañu jàpp ni business bi liggéeyu jigéen la. Non, non, non. Bu ngeen duggee ci biir, da ngeen xam ni góor ñi sax ñoo ëpp jigéen ñi. Et dafa fekk ni xëy na jigéen ñi ñoo gën a mëne ci benn côté bi, mais am na ay góor yu ci nekk ñu ci bari di faj seen soxla. Et képp ku xam te nii da nga nekk États-Unis aussi tamit, wala nga nekk Sénégal, man boo ma contacter, boo duggee ci sama TikTok di nga gis sama numéro mi ngi foofu. Boo ma contacter, ci kàttanu Yàlla dinaa la wax jaay le prix en gros. Bu dee yaa ngi biir Europe bi ak foo mënti nekk ci Europe bi, boo ma contacter dinaa la wax nan ngay def ba dugg ci liggéey bi. Et te dugg ci liggéey bi soxlawul benn budget bi pour mën a départ sa business. Et Shogun daf lay jàngal nan ngay liggéeyee. Et te Shogun aussi tamit daf fi nekk juste aussi tamit pour néew ju doole ji. Man loolu lay wax. Et ndax nekk ci Europe bi aussi tamit, bëgg sa benn salaire boobu nga bëgg ci fay sa loyer, bëgg ci lekk, bëgg ci naan, bëgg ci yóbbante, et mënul nekk, day metti, ndax sa salaire boobu mënul lool lépp. Te Shogun dafay ñëw nekk lu nga xamante ni daf fi nekk pour jeunesse bi, et surtout pour jeunesse bi.
Dama ciy woo sama mbokk jeunesse bi yëpp ak jigéen ñi ak góor ñi ak sama mbokk gambien yi aussi tamit, ak képp ku nga xam ne yaa ngi côté Allemagne, ndax man maa ngi Hollande. Te parfum yi ñuy jaay rek, bu dee yaa ngi ci Europe bi, da nga ciy mën a liggéey, ndax man parfum yi daanaka du ma ko jaay Sénégal, tubaab yi fii laa koy jaay, ndax li ñuy jaay lépp ay authentique la et dañ la koy garantie à 100%. Te liggéey la bu nga xamante ni nii jënd ak jaay bi rek da nga ciy gagné. Et te Shogun daf lay xamal ni la bu dee da ngay jënd ak di jaay, loo jënd daf lay jox ay points. Ndax ñun suñu business tey, li may wax business su Shogun et jaarale wuñ ko ci Rihanna wala Beyoncé. Et ñun suñu publicité dañ koy jaarale si nit ñi, muy man mii di wax, muy yow mii di ma déglu. Bu dee am nga chance et boo ma contacter ci kàttanu Yàlla, et dinaa la dugal ci liggéey bi et ñu liggéey. Boo duggee ci sama bio, incha Allahu rabbi, sama numéro mi ngi foofu noonu. Et ma yemagum foofu, jox sama yeneen naataango yi, ku ci mel ni laa daam et mu ñëw am lu mu ci sànni kali. Jërëjëf.
D'accord, ñu ngi koy jaajëfal. Donc xam ngeen ko, wutum xaalis bi, rawatina bu lew, mën na nekk. Ah, gis ngeen ko, beauté et bien-être, mu ngi fii ci Europe, mais si lu muy yëngu mooy mbirub Shogun bi di jaay ay parfum. Donc xaalis bu dul jeex la, macha Allah. Donc képp koo xam ne bëgg nga si rek, foo nekk ci Europe, mun nga abonné si compte TikTok am. Boo duggee ci biir di nga gis numéro téléphone am, nga daal di koy rejoindre. Bu dee yaa ngi Sénégal tamit, mun nga koo contacter. Bu ko defee, incha Allah, dina la wax nan nga mën a def pour di yëngal si njaayu parfum bi ba am sa xaalis, incha Allah. Bu ñu jógee foofu it, day ñëw ci ki nga xam ne mooy Dame de Fer. Moom it ba léegi ci Shogun lay yëngatu, ñu déglu ko. Dame de Fer, loo andi?
Waaw, Kali, nuyu naa la, di nuyu Mbaye, di nuyu El Hadj.
Ñu fay.
El Hadj, man maa ko parrainé ci biir Shogun bi. Sa live la ma gisee, mu contacté ma, mu ne ma dafa bëgg a dugg ci Shogun bi. Man maa ko dugal ci biir liggéey bi. Di ko wax ne leen gars yi, même pas ku bëggul dugg ci man, boo jëlee El Hadj sax nga dugg ci El Hadj, mi ngi mel ni ci man nga dugg, ndax liggéey bi benn la, dañuy def liggéey en équipe. Tey man su ma gisee kuy dugg, damay jël joxe dugal ko ci El Hadj, ndax El Hadj moomeen mu gën a mën a gis boppam ci liggéey bi. Man maa jiite, am na ñu ma jiite ci Shogun bi, jiite naa laa toll ak 400 personnes yoo xam ne ñu ngi liggéey ak man. Te liggéey ak man neex na. Saa yoo ma fëggee téléphone, dama lay wuyu. Heure boo bëggee solution ci biir liggéey bi, boo ma wooyee ne ma Dame d'affaires, lii laa bëgg, li nga bëgg loolu dama la si jàppale ba nga mën ko. Soo mënutee inscrire nit ñi, boo ma wooyee ne ma Dame d'affaires, am na ku ma bëgg a dugal, xaw ma nañ koy inscrire, soo ma wooyee maa lay jàppale nga inscrire nit ki ba pare, ma won ki nga inscrire lien boutique am fu mu nekk, ma won ko fan nan la ak naka la. Liggéey bi liggéey bu noble la, liggéey bu neex la. Da ngay toog sa kër jënd ak jaay, te jënd ak jaay bi da ngay gagné 100%, 100% ngay gagné. Boo dugalee nit da ngay gagné xaalis, boo jaayee da ngay gagné, parce que da ngay jënd 200 euros nga jaay 400 euros, nga jënd 500 euros jaay 1000 euros. Te lépp loo jaay am nga ay point. Point yooyu yow tey nga dugal kenn nit mu dugg, point yooyu daf ci am. Hélas, tey man maa ko dugal, dugal bi ma ko dugal tey man damay gagné, waaye moom day gagné. Loolu moo tax mu ñëw fay publicité am, ñëw man def liggéeyam. Mu nekk liggéey bu noble, liggéey boo xam ne liggéey bu neex la vraiment. Képp koo xam ne bëgg nga dugg, bul xel ñaar. Boo ma contacter amul problème, boo contacter El Hadj mu dugal la ci liggéey bi amul problème, parce que man maay njiitu El Hadj, man maay njiitu ñeneen ñi. Te keneen bu ñëwee, comme ni ma jàppale El Hadj noonu laa lay jàppale, ki ma jàppale keneen ak keneen noonu laa lay jàppale, parce que liggéey bi teewul tegul nga jàng, tegul diplôme, tegul dara. Nee naa la man dugal naa ay góor ñi nga xam ne ñu ngi fay ba 3500, 4000 euros, te liggéey bi moo ko joxee. Instant yi ni lan mooy doxal ci réew mi léegi, àddina ji, mooy jënd ak jaay. MLM mooy maye xaalis, MLM kese mooy maye xaalis, leneen mayewul xaalis. Képp koo xam ne bëgg nga collagène, nga am ndigg yu metti, tànk yu metti, oom yu metti, su leen ñëwee, macha Allah, ñu jaay leen collagène yu baax, macha Allah. 30 sachet la, 30 jours nga koy jël. Ku am hémorroïde, soo amee hémorroïde, ñëwal ñu jaay la ko si prix bu abordable. Ku bëgg a parfum yu baax, boo ñëwee, macha Allah, ñu defal la ko si prix xéewal. Ñoo ngi woo suñu mbokk gambien yi, suñu mbokk saraxule yi, suñu mbokk sénégalais yi, ñëw leen ñu liggéey. Maa ngi leen di wax nag, ñu nekk Sénégal, Sénégal bokkul ci liggéey bi. Chaque jour da ngeen di woote naan laa ci mën a bokk. Wax dëgg Yàlla, bu Sénégal bokkoon ci liggéey bi, coono jeex fa. Sénégal, waa Sénégal prix en gros ngeen mën jënd, Mauritanie prix en gros ngeen mën jënd, ku nekk États-Unis prix en gros nga mën jënd, Canada prix en gros nga mën jënd. Waaye képp koo xam ne yaa ngi ci Europe bi, am nga droit am sa boutique en ligne di jënd di jaay, sa portable nga koy defee. Dangay nekk France, am ku nekk Allemagne, nga lijjanti ko, te doo gisanteeg moom ci portable ngeen di lijjante, nga woon ko nan la ak naka la, nan lay duggee ci biir liggéey bi. Di woo ñëpp, di leen wax ñëw leen ñu liggéey, liggéey la ñu woote. Di leen wax merci beaucoup.
D'accord, jërëjëf. Kon ni ngeen ko xamee ba léegi rek, ñu ngi ci publicité bi. Donc kooku mooy Dame de Fer, moom laa affiché nii en grand écran, manager Safir la. Numéro téléphone am mu ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg nga si parfum yeeg ci li nga xam ne day jëmmal kër yeeg ak xeeñ xeeñ yu neex neex yi, mën nga rek contacter ko, incha Allah. Donc bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy Ora Nex. Ora Nex, mën nga taal sa caméra si bu lay neex yow tamit, macha Allah. Bu ko defee nga won sénégalais yi li ngay jaay tarkala. Xam naa ne am na solo lool, muy li nga xam ne mooy nes nesal néeg yeeg salon yeeg ëtt ëttaan yeeg, nga wax sénégalais yi li ngay jaay lu mu doon ak ku si bëgg nan lay def.
Voilà Kali, salaamaaleykum. Ça va, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Voilà, man la Aura Neex. Man may jaay cuuraay yu neex yoo xamante ne nii doo ko gis feneen fudul fii, ay huile parfumée pour sa yaram, ay spray d'intérieur yu neex a neex a neex a neex. Voilà, je pense que ñu bari xam nañ ma fii nii, am na ñu ma jaay en gros ci communauté Kali yi ñuy liggéey di si gis seen bopp bu baax a baax a baax. Voilà, cuuraay yi nag gis ngeen ko comme ni ngeen koy gisee nii, cuuraay yu neex a neex a neex a neex la, cuuraay yu chic, yu classe. Te lu ma neex ci cuuraay yi mooy tuuti ngay def, il suffit nga appliquer un peu, odeur bi day tenir ci sa kër ba nga sentir ne lii nii pertoo sa xaalis, soxlawul ngeen di jël benn quantité bu bari di ko ci def. Cuuraay yi neex na, am na différentes façons, différentes notes, mais yëpp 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 a neex. Cela dépend yéen li ngeen bëgg, ban façon odeur ngeen bëgg, odeur bu calme, odeur bu soft wala lan ngeen bëgg. Lépp am na fi. Damay jaay en gros, di jaay détail. Voilà, sama numéro 77 687 53 67. Yéen ñi ma bëgg a contacter, mën ngeen ma contacter. Ñi nekk extérieur tamit, sama numéro extérieur mi ngi ci page bi, plus 33 650 74 99 64. Voilà, huile parfumée itam yéen xam ngeen ko, huile de corps la yu neex a neex a neex a neex. Soo ko defee sa yaram day tenir bu baax a baax a baax a baax a baax. Mën nga ko appliquer 24 à 72 heures, xeet bi day des ci sa yaram bi lu yàgg a yàgg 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 yàgg. Voilà, spray d'intérieur bi tamit yéen ñëpp xam ngeen ko, spray d'intérieur bu neex, su nekkee dafa tàng wala nga tayal a def cuuraay wala dara, il suffit juste nga def ko sa kër, xeeñ neex ba pare, odeur bi day tenir moom tamit. Voilà, cuuraay yi daal moo ngi nii, yéen ñi ko xam xam ngeen ko. Dama nekkoon rupture de stock nag, moo tax ngeen gëjoon ma gis, mais yëpp disponible aat na, amaat na. Soo leen bëggee en gros, mën ngeen ma contacter. Soo leen bëggee détail, mën ngeen ma contacter aussi. Damay jaay yéen en gros nag, bokkul prix ak détail bi. Dama leen di wàññil prix bi ba mu nooy si yéen, comme ça ngeen mën a jaayaat, ngeen am bénéfice. Voilà Kali, merci beaucoup.
D'accord.
Kontaan naa.
Donc ba léegi rek xam naa ni dañuy des ak yow, parce que yi ngay wane nii, te ku wax tabaski wax xeeñ neex, ku wax tabaski wax macha Allah, saal bi dafa war a gilli lu neex. Te ku gis sa lii nag, wax dëgg fa Yàlla, xam na ni lii daa mel ni kenn du ko def si këriñ de, si ànd ak këriñ yeeg yooyu, déedéet wala?
Non, da ngay wut benn ànd.
Waaw.
Ànd yi tamit dama koy jaay, ku bëgg mën na ma contacter. Ànd yaa ngi nii.
Ah, da ngay jaayale ànd yoo xam ne mun nga si def kii.
Voilà, mën nga si def cuuraay yi.
Waaw, foog nga won ñu ànd yi tamit, parce que daf si am solo. Ànd yi moo nekk nan?
Voilà, Benn échantillon mi ngi nii, mais dama nekkoon rupture de stock.
Mooy loolu di doore noonu.
Voilà, lii la.
Lii di doore ni mooy ànd bi.
Waaw, mooy ànd bi.
Ah, ànd bi mel ni naanukaay boisson.
ànd bu classe la.
Ah, macha Allah.
Kali, bàyyil tooñ.
Ah déet.
Ànd
Da wanel ànd bi, lii kay gën ko wan gaay. Xam nga ni lii Lii ànd bu mel nii, xam nga ni lii séeréer yi duñ ko def ànd.
Ànd baa ngi nii. Non, après dinaa leen génneel sax ñeneen.
Gaay yi lii buñ ko amee dañ koy teg seen table, def ko décoration.
Dëgg dëgg, loolu la nag de.
D'accord.
C'est vrai.
Donc léegi yow yaa ngi fan? Yaa ngi Sénégal, yaa ngi fan?
Maa ngi Sénégal, am naa représentant extérieur.
Képp koo xam ne mu ngi Europe, mu nekk Asie, bu ko bëggee tamit mën nga ko livrer.
Livraison partout. Sa communauté bi ñu bëri nag, macha Allah.
Waaw.
Franchement Kali, sa communauté bi dañoo bëgg lu baax.
Jënd nañ. Yow déggoo li ma la wax, sama communauté boo gisee nit ñëpp di daw ci di def publicité si Kali, parce que xam nañ ne man yor ma ay njoogaan.
Non mais incroyable.
Fii ku fi ñëw def sa publicité rek, boo wàccee rek numéro téléphone dañ lay woo ne la man Kali moo tax ma jënd, maa ngi France, maa ngi Angleterre, maa ngi Amérique, maa ngi sax biir Sénégal, mais grâce à Kali moo tax ñu ngi lay soutenir.
Non non.
Donc loolu moom ñëpp moo tax publicité si TikTok bi da nga gis kenn di def publicité.
Waaw Kali, franchement ay kilifa tamit ñoo may contacter Kali, ay kilifa.
Ay yow tamit gars yi kay xam nga ni déggoo li ma la wax, yow lu baax lii gars yi dañ koy bëgg a gis te xamuñu fu ñu koy gisee, parce que yii dafa am ay bitig yoo xam ne mu ngi jidda ak yooyu.
Dëgg dëgg. Waaw.
Ñooñu ñoo koy jaay. Te nit ñi mënuñu tout le temps di dem ba ay jidda di jënd wala leneen, te yow yaa ngi leen ko andil di leen koy defaral, te xam naa ni yow macha Allah en tant que sénégalaise Da nga siy dolli spaghetti yeeg paañ yeeg nokkos beeg. Waaw, fu mu ne nii ah muy saf sàpp nii. Xamuñu ne yii mooy joxe kayitu kër yi.
Non, dëgg dëgg. Loolu lañ xamul nag, dañuy négliger.
Ak 4x4 yi. Parce que ñu bari dañuy toog naan sama moromu jeeg yi dañuy am ay 4x4, ñu leen di jëndal ay kër. Ñoom yii moo leen koy andi. Bu ngeen jàppee seen jëkkër yi rek, ngeen di indi ay kër yi di def seen cuuraay yàgg yooyu, jamono paa yeeg jamono meer yi, mooy cuuraay potu 1000 francs yeeg yooyu xewi na.
Voilà Kali. Voilà. Kali, loolu laa leen di wax tout le temps, cuuraay c'est tout un art. Danga ko war a maîtriser.
Cuuraay du saxaar, du saxaar loolu pour rey yoo la, pour rey yoo.
Voilà.
Waaw.
Yow nag Kali, yow comprendre nga lépp.
Eggalil si bii. Ah, non, ñun suñu papa yi ñu doon defee ak suñu maam yi ba tey yooyu am na cuuraay yi ñu doon def, mooy yooyu ñuy defar ci kër yi ak yooyu naan Kaas 1000 francs ak 2500 yooyu.
Voilà.
Ndeke pour rey insectes yi la yoo.
Dëgg la.
Cuuraay dëgg dëgg dëgg, boo ko bëggee dégg, lii la. Du saxaar, du def dara, day gilli di xeeñ neex. Fi ngay toog nga koy savourer.
Voilà. Am na yu ma dugal sax sama page.
Waaw, yii mooy gonga, yii mooy dëgg, yii mooy c'est confirmé daal la ngi nii.
Non Kali, gars yi dañuy nekk di négliger ay cuuraay genre yooyu, mais cuuraay dafa am, cuuraay am. Man dinaa dugal sa vlog yi et tout. Man damay voyager, damay dem Dubaï, damay dem Arabie Saoudite, damay dem Jeddah. J'achète de très très bons cuuraay, cuuraay yoo xamante ne qualité, boole ko si tam ay huile yoo xam ne yu authentique. Dew ma si marché des rey di jënd ay huile yoo xamante ne kiiwul, non, ay huile yu baax a baax a baax laay jënd yoo xamante ne day tenir. Soo ko defee si cuuraay yi, da ngay am odeur bu neex a neex a neex a neex a neex. Cuuraay nekkatul lu war a saxaar, c'est tout un art. Te ñun jigéen Sénégal, ku ñu xam xam ne dañu bëgg lu neex, dañu bëgg lu set. Mais macha Allah, sa communauté Kali dañ ma sold out, gisoo gëj naa fi. Sama production bi yëpp yëpp la ñu jeexal. En plus dañu gentil, même suñu jëndul ñu may envoyé message ba pare bëgg liggéeyu jigéen ñi, macha Allah.
Macha Allah. Numéro bi daal, insistel ci numéro bi parce que am na ñu koy laajte waat, 77.
Voilà, sama numéro 77 687 53 67.
Donc mu ngi noonu, Numéro bi am ngeen ko, bu ngeen ko woowee rek incha Allah yéen ñaan ñaata da ngeen koy woo, bu ngeen ko woowee ngeen wax ko ban ngeen bëgg.
Waa Team Kali.
Waaw kay, donc mu ngi noonu.
Ngeen wat ma tamit.
Yàlla na Yàlla gën a kii, waaw, incha Allah.
Ku bëgg en gros dama lay wàññi.
Waaw, mën na la mën na la jaay tamit nga koy jaaywaat encore di def say, waaw, mu ngi noonu leen daal.
Te même dosage Voilà.
Xam naa ko Secret bi tax gars yi doon jëndal gars yi ay kër ak i oto daal, secret bee ngi nii ñëw na si kër Kaliphone.
Te même dosage.
Waaw, yéen naan c'est combien, il faut l'appeler sur ce numéro donné. Répète numéro bi wala nga abonné si moom, di nga gis foofu numéro téléphone bi tamit.
Waaw, numéro bi.
77 687 53 67.
Voilà, numéro bu baax
77 687 53 67. Woo ko rek après bu wàccee léegi live bi, nga ne ko Adja am na WhatsApp, nga ne ko dama bëggoon ci kii yi, bii laa bëgg, bu verte bi wala roof bi wala ay li mbaa jàmm.
Kali.
Ah, gars yi xamuñu de.
Merci beaucoup Kali.
Non, gars yi xamuñu, mais incha Allah après dañuy comprendre, du yéex ñàkk. Donc mu ngi noonu, woote leen rek si numéro boobu, incha Allah rabbi ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup Kali ak sa team, kontaan naa
Waaw. Dinañ ci ñëwaat. Ok, bul tëjagum caméra bi le temps ñu may ñëw si sama jarbaat kii nga xam ne mooy Dima, ah, Dima Anne la femme battante. Moom macha Allah gis ngeen ko, mooy compte bi si suuf nii, mooy Dima Anne la femme battante. Dima Anne la femme battante nag, ku ko xam xam na ni moom it macha Allah dafay jaay ay yére, ah, robe, di jaay ay dara, di jaay lépp loo xamante ni ay kii la, ensemble la, daf koy jaay en détail, di ko jaay tamit en prix en gros. Donc dugg leen rek ngeen consulter page am, moo nekk nii, ma def ko en gros nii, Dima Anne la battante. Compte bi di Dima Anne la battante, bu ngeen bëggee ay robe yu rafet, bëgg ay dara yu rafet, bëgg lépp loo xamante ni nii ay rideau la, macha Allah, rawatina tabaski ngi ñëw, moom daf leen di koy jaay en détail wala prix en gros. Bu ngeen consulter compte bi di ngeen ko gis foofu, lépp mu ngi foofu, robe yu rafet yi, yu civilisé yi, tarkala. Sinon tamit mun nga ko woo si 77 0 60 77 077 03 66. Bah, c'est quoi ce numéro? Noonu la, non, 77 77 077 03 66, 77 077 03 66, wala nga def 77 276 44 08, 77 276 44 08. Bu ngeen ko woowee rek incha Allah rabbi yi dina leen jaay li nga xamante ni mooy ay robe wala ay rideau wala sax ay dara. Da koy jaay si en prix en gros, da koy jaay tamit en détail. Macha Allah, mu dugg leen rek ci compte am, di ngeen gisal foofu seen bopp, di ngeen ne ah, robe yi ma doon commandé Paris mu ngi nii si compte xale bu jigéen bi, te da leen di koy jaay nag si prix bu yomb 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 yomb, prix boo xamante ni amul fenn, amul fenn, amul fenn, macha Allah. Donc bu ñu jógee foofu rek, xam naa ni da ngeen di may baal nag ma dem ba Toulouse.
Waaw, fii laa bëgg dem. Après ñu daal di ñëwaat nag, fii laa bëgg dem. Fii mooy, attends, foire bi nar a am, ñu koy organiser mooy Association des auto-entrepreneurs africains de la diaspora. Chaque jour moo leen ko. Foire bu rëy moo nar a am, incha Allah, le 6, le 7, le 5, le 6 et le 7 ci mois de juin bi ñu jëm. Fan lay am? Fii ci Toulouse. Donc rek dañuy déglu ñi nga xam ne ay tëggkat lañu, jour ji dinañ ci nekk, ñu déglu leen.
Ana waa Toulouse? Modou Mbaye et son groupe arrive. Spectacle Tama, Sabar, ambiance à la foire de l'artisanat africain le 5, 6 et 7 juin 2026, Inch'Allah. Entrée gratuite. Mi ngi amee ci Allée Jean Jaurès bi, Las Ramblas. Ñu ngi leen di xaar.
Donc mu ngi noonu, le 5, le 6, le 7, mu ngi noonu. Vendredi 5 juin, mu ngi noonu. Ñii ñëpp dinañ ñëw, incha Allah. Concert lay doon ci foire bi. Foire bi mu ngi noonu, le 5 au 7 juin 2026, foire de l'artisanat africaine fii ci Toulouse. Donc macha Allah.
Ah, sénégalais yi, daw si leen, daw si leen. Waa Toulouse, yéen a aye. Foire de l'artisanat africain ñëwaat na. Waaw, Allée Jean Jaurès, Las Ramblas, 40 exposants, 10 heures ba 22 heures, entrée gratuite, ambiance, sabar. Exposants yi jaay dibi, jaay brochette, jaay ceeb yi, borom yërey toj yi, borom perruque yi, borom maquillage yi, sañse yi, jaaykatu matt yi, ñëpp a ngi fa. On vous attend du 5 au 7 juin, Las Ramblas, Allée Jean Jaurès, pour la foire de l'artisanat africain. Il nous reste quelques stands si vous voulez en réserver. Sinon, l'entrée est totalement gratuite pour les visiteurs. Cinquième édition de la foire de l'artisanat africain à Toulouse. Ñu ngi leen di xaar. Chaque guddi nag dina am concert bu neex, ñu tëjee ko sabar bu amul fenn. On vous attend les 5, 6 et 7 juin à Toulouse. Ah, sénégalais yi, daw si leen.
Donc mu ngi noonu, le 5, le 6 et le 7 juin, fii lay xewee ci Toulouse. Donc numéro téléphone yee ngi noonu affiché. Képp koo xam ne bëgg nga participer ci foire bi, nga nekk Italie, nga nekk Espagne, nga nekk fii ci France ak gox boo mënti doon, Toulouse lay xew le 5, le 6, le 7, incha Allah juin. Dinañ ci ñëwaat bu neexee suñu borom. Donc de cela rek, xam naa ni dañuy delluwaat ci waxtaan bi ba ci kanam, ñu jàllalewaat ñoom xbet ak ñoom nga xam ne ñooy waa Lemfi ak yooyu yeneen sponsor yi. Dinaa ñëw si yéen. Xam ngeen ne kër gi nag ñëpp ko songandoo, macha Allah. Te bu ma sañoon yéen ñëpp seen publicité daal di jàll, incha Allah, ndax ku fi ñëw it gis si sa bopp. Xam naa ni dañuy delluwaat rek ci débat bi. Avocat, xam naa ni da nga bëggoon contribuer si lu ñu doon waxtaanee sànq ci prison yi, camp pénal, rawatina jigéen ñi luñ fay dund. Bu ko defee après la femme bi daal di ñëwaat, incha Allah.
Asalaamaaleykum Kali, ziar naa la, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñi nekk ci live bi, ñi nekk ci kaw, ñi nekk ci suuf, di nuyu ñëpp, di la aussi féliciter, di la remercier.
Waaleykum salaam.
Moom ma tax a yéeg sax, di la jaajëfal ak gëj a déggante bi. Yow dama lay wax rek, jaamul Yàlla li ngay def ni jaamu Yàlla la. Li ma gën a tax a yéeg mooy conseil bi ngay jox sénégalais yi, bu ko xeeb benn yoon. Am na ñooy sauver peut-être même bu dee 6000 personnes yi fii toog di la déglu, 1000 yi defuñu ko, mais 500 yi dinañ la déglu te dinañ def li nga leen di wax, dinañ ko jëfe. Yow dama la ciy remercier te ñaan Yàlla. Li may wax rek, léeg-léeg ñaan bu nangoo rek day sonal boroom. Actuellement moo la dal, te di la ñaanal Yàlla mu ànd ak njiglaay, Yàlla musal la ci lépp loo xamante ni gàllankoor la, lépp loo xamante ni xat-xat la, lépp loo xamante ni rek tolof tolof la, yal na la ko Yàlla musal. Di la remercier bu baax liggéey bi ngay def ci sénégalais. Li ñuy wax néewle abonnement ëppul njëriñ, moo ëppalee njëriñ moo ko gën, ndax boo xoolee ñi nekk ñi am abonnement yu bari ci TikTok bi, yow njëriñ bi nga amal sénégalais, ñoom amal ñu ko sénégalais, wax dëgg Yàlla. Kon yow dañ lay jaajëfal, di la remercier encore une fois de plus. Te dama bëgg, Kali, nga wax ak sa modérateur yi. Man dama yàgg ci kër gi, dama gan ci kër gi, yàgg naa ci kër gi lool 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 lool. Dama bëgg ngeen xàmmee kiiwu jus bi, kaasu jus bi, xàmmee leen ko. Su ma commentaire encore, bu leen ma muté.
Ndax maa njëkk nekk modératrice su Kaliphone ci live am boobu, 500 vues lañ, ba tey ñu ngi ci 30 et quelques vues. Loolu dañ koy sant Yàlla, loolu ñaan yi nangu la. Kon xàmmee leen ma te bu leen ma muté waat, ndax man duma saaga, duma wax ju ñaaw. Modératrice yi, xàmmee leen ma ak modérateur yi, xàmmee leen compte bi bu baax te ngeen bañ di ma muté. Kali, jaajëfal naa la. Pape Mbaye, nuyu naa la, nuyu ñu di la remercier vraiment, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Jërëjëf avocat. Donc modérateur ak modératrice, xàmmee leen avocat, ci kër gi la bokk ah, depuis très longtemps. Xaw ma lan la mën a commentaire, mais bu leen koy mute ah. Xam naa ne du commentaire négatif, donc mu ngi noonu.
Du ma négatif, merci.
Ok.
Merci laay wax rek.
Ok, am na solo.
Ñu xam naa ni am ñu dul d'accord rek. Merci bi may wax diw, merci, ñu muté ma.
D'accord. Dinañ ci ñëwaat incha Allah.
Xàmmee leen ma, man du ma saaga, du ma wax ju ñaaw.
C'est bon. Waaw, merci beaucoup, wax nga l'essentiel bi, c'est bien, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci. Ok, merci Kali.
Ok, dañ nar a ñëwaat ci kii bi, jërëjëf, ci cas bi. Donc kii wàcc sànq dina ñëwaat incha Allah tout à l'heure, bu ko defee ñu eggali débat bi. Xam naa ni rek comme dafay bëgg guddi, dañ ma bëgg a jàllalewaat rek boote mu jàllalewaat publicité am rek, bu ko defee mu mën a wàcc noppaleku ji, parce que temps amul ah, parce que bu ñu commencé waat laay débat bi day xaw a guddee. Donc ma bàyyi la rek bu dee ba nga kii, après tamit dame de fer ñëw, bu ko defee femme bi ñëwaat eggali waxtaan bi. Après bu la neexee ngeen nekk suuf di commentaire aussi seen numéro ou autre.
Waaw grand Kali, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Damay woowaat sama mbokku jeunes yi rek. Li may wax rek laay waxaat. Et damay mbokk woo sama mbokku jeunes yi, surtout ñu nekk ci Europe bi, et di leen xamal ni liggéeyu Shogun bi business la bu nga xamante ni nii ku ci dugg ku nekk doo ko réccu. Et te business la bu nga xamante ni nii mënu la yàqal sa liggéey, ndax sa téléphone, sa boutique, sa téléphone lay nekk, sa téléphone ngay liggéey jee. Man damay liggéey lundi au vendredi, te teewul lépp lu ma war dama koy def, maa ngi def sama business normal. Et te ci loolu lay woo sama mbokk jeunes yëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci Europe bi. Et liggéey bi nekk ci Europe bi dafa metti, te ku ne xam na ni fii pour nga am dafa metti, et te kenn mënul calculer weeru fii nii ni mu mel. Et damay woo sama mbokku jeunes yëpp di leen wax ni leen Shogun liggéey business la bu nga xamante ni nii et am nañu lu mat presque 2000 produits, 2000 produits, et te lépp jëm ci wàllu doomu aadama, et muy ay complément alimentaire. Ma ci insister waat aussi tamit, yow mi nga xamante ni nii sa papa wala sa yaay dafa am feebaru tànk wala ay feebaru yax, wala sa sœur dafa am ay feebaru tànk, feebaru yax, yooyu yëpp dañu koy jaay. Yow mi nga xamante ni nii tey jii nii da nga bëgg sa yaram glow, muy góor wala jigéen, yow mi nga xam da nga am ay vergeture, yow mi nga xam da nga am ay rougeage, loolu lépp dañu koy jaay. Et maanaam am nañu ay produits yu nga xamante ni nii tey dañ la koy assurer, lépp lu nga xamante ni dañ la ko jaay, nga yóbbu ko def ci moom 24 heures te gisoo mu def effet, ñëwaatal ñu jox la sa xaalis. Ndax ku ne xam na ni Italie bokk nañ ci dëkk yi gën a baax marque, bokk nañ ci dëkk yi gën man def lu ba marque yu baax, wala bu dee ci lekk. Man Hollande laa nekk, fii ma nekk nii, maanaam marque yi ñuy gën a utiliser, yi ñuy gën a favoriser, li fiy gën a cher Italie lay jóge, ndax ñoom bokk nañ ci dëkk yi nga xamante nii noo njëkk xeex lu jëm ci wàllu fals. Te doomu aadama war na lépp luy dem ci biiram, wala lu muy def ci yaramam, war nañu xam lii dem ci yaramam lan la ko mën a jural ëllëg. Et moo tax lépp, bépp produit, muy complément alimentaire, muy produit bu ci nekk, dañ ko dugal ci ay laboratoire, gëstu ko, gëstuwaat ko ba xam ne lii mën na dem ci biiru doomu aadama wala lii mën na dem ci yaramu doomu aadama, muy góor ak jigéen. Yow mi nga xam ne da ngay liggéey liggéey bu metti et nga bëgg énergie, nga bëgg loolu lépp, dañ am nañ ko. Yow mi nga xamante ni da ngay liggéey, da nga bare stress, et am nañu aussi tamit ay compléments alimentaires yu nga xamante ni dafay calmer sa stress. Et yow mi nga xam ni da ngay sentir ni da ngay gaaw a màggat, am nañu ay produits yu nga xamante ni daf lay rajeuniral, muy góor muy jigéen. Et nekkul ni parfum rek la ñuy jaay. Moo tax boo ci duggul nii doo mën a xam exact li ci nekk. Et moo tax dama ciy woo sama mbokku jeunes yëpp, surtout ñu nekk ci côté Hollande, côté Allemagne et surtout ak Belgique. Et dama leen ciy woo bu baax a baax ñu ñëw ñu dugg ci business su Shogun bii nii, ndax vente en ligne fi leeg 5 ans, lépp lu waay bëggati boo demul en ligne doo ko am. Et te ci la Shogun nekk. Te boo xoolee bari am na yeneen MLM yu nga xamante nii tey lii Shogun nekk tey dañ koy toppandoo. Et te Shogun daf fi nekk pour ñun ñi nga xamante ni nii tey, et opportunité la pour ñun jeunes yi, ñun immigré yi. Et surtout ma koy waxaat, ndax boo duggee ci biir groupe bi di nga boo xoolee tey ñi ci nekk ci ay nit ñu weex di ay nasaraan dëkk ci dëkk yi Europe bi yëpp, nekk ci di liggéey.
Amoon seen ay salaire yu baax, bàyyi ko ñëw di liggéey ci Sogaan. Bu ñu lay expliquer, da ngay xam ni kon lii du caaxaan. Et moo tax duñ ci sonn di ci woo jeunes yi, ndax bala muy trop tard, ndax kat damay bañ kat ëllëg nga naan lii kat déggoon naa ko ci laay kalif laay fu Californie, wala Dame de Fer doon na ko wax, wala El Hadj doon na ko wax. Moo tax ma si woo sama mbokku jeunes yëpp. Kali, jërëjëf, jërëjëf grand bi. Yal na la Yàlla defal jàmm, jaajëf.
D'accord frère, merci beaucoup. Donc mu ngi noonu, wax na leen ko, képp koo xam ne bëgg nga liggéey am xaalis daal, ah, mun nga abonné si compte am, ah, mun nga ko it woo téléphone. Magum jëmm la te gis ngeen ko, bu doon naxee la ngi ci du ma ko andi sama compte. Business la am moonin la. Donc jamono ji ku bëgg liggéey rek di nga liggéey. Njaayu parfum ñëpp xam nañ ne day dox te macha Allah loo si jëndit mu jeex. Donc rek mun ngeen abonné si compte am, ngeen may ko doole. Bu ko defee numéro téléphone tamit mu ngi foofu. Bu ko defee incha Allah rabbi di ngeen fa am lépp. Donc ba léegi Dame de Fer, xam naa ne yow it nga ñëw, ah, bu ko defee incha Allah nga expliquer sénégalais rek Shogun bi ko si bëgg bokk ak yooyu nu muy def après.
Waaw, di wax rek Xale rek comme El Hadj lu mu wax rek, di ñaan gaay yi ngeen may ma doole ci abonnement bi, ndax su may live ma mën a am doole.
mu ngi noonu.
Comme El Hadj lu mu wax rek, El Hadj tey bu duggee ci Sogaan bi ci live bu Kaliphone Sall tey la ma gisee tey bu mu dugg ci Sogaan bi tey, moomeen mi ngi bay waaram comme man na ma koy defee, parce que fii ku nekk boo duggee sa bopp nga duggal, soo amee xaalis sa poos nga koy def. Kon boog ñoo ngi woo ñëpp di leen wax ñëw leen ñu liggéey. Liggéey rek moo wóor, dara neexul lu dul liggéey. Liggéey bi góor daf koy liggéey, jigéen daf koy liggéey, jënd ak jaay la. Da ngay gis ñoo xam ne ñuy gagné 50 000 euros, comme Jessica 50 000 euros lay gagné par mois, parfois day dem ba 55 euros, 55 000 euros. Yar Fatou Fall ba ngi gagné ba 22 000 euros. Nun ñu ñoo ngi si ay 7000 euros, nun ay xuur dabba lañu, dañuy am bariwul. Di wax ni leen ñëw leen ñu liggéey, ndax liggéey rek moo wóor. Dangay toog sa portable mu day am connexion, connexion boobu la sa portable am, si ngay liggéey, si ngay def sa lépp. Man suba si sama ñaari portable laa yor, damay woyu ñoo xam ne dama leen dugal, wala ñoom it ñu am client bu ñu bëgg a dugal, xamuñu nan la ñuy def partager écran, xamuñu nan la ñuy inscrire ñu dugal ñi. Dañ may woo: "Dame d'affaires, am naa ku ma war a dugal." Man ka paas ma ko, su ma ko paasee ma jël dugalal ko kooku ci réseau. Bu duggee ci réseau day gis xaalis mi ngi wàcc. Bokkut ak yow li ngay jënd di jaay. Man weer wi 500 euros laa jënd. Dafa am ku nekk États-Unis, moom moo ma commandé 500 euros. 500 euros yooyu 1000 euros laa ci am. Bokkut ak la nga xam ne sama point yi, bokkut ak la nga xam ne sama réseau nu muy doxee. Deux fois ngay gagné, gagné bi deux fois, jënd beeg jaay bi, dugal nit. Ku bëgg am ci lu la leer ngay xel ñaar, man soo ma wooyee nga contacter ma ne ma: "Dame d'affaires, ah, bëgg naa ci liggéey bi, nan lay demee?" Man dinaa tijji sama réseau Sogaan bi wala ñaata laa ci am ak ñaata laa ci gagné. Ñëw leen ñu liggéey, liggéey la ñu woote, liggéey rek moo wër. Ay produits yu baax ñoo si nekk, wax dëgg Yàlla amul benn produit nga jaay nit ki mun la li ma jaay li baaxul. Te suñu parfum, parfum de marque la, mën nga ko def 48 heures parfum bi du dañ, wala nga def ko une semaine. Yére bi boo ñëwee xeeñtu ko da nga gis parfum, xetu parfum bi ba tey ma ngi ci. Ñëw leen ñu liggéey, liggéey la ñu woote. Képp koo xam ne rek bëgg nga liggéey, incha Allah jëlal sama numéro, mi ngi noonu, boo ko capturé soo ma wooyee incha Allah ma dugal ci liggéey bi. Ku bëgg a dem ci El Hadj, mën nga dem ci El Hadj, parce que El Hadj man maa ko dugal, ñun ñaar ñëpp benn lañu, parce que sama réseau la nekk. Te yow boo duggee sama réseau ngay ñëwaat. Di leen wax nun fanaane jàmm, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla may yeew ak jàmm.
Jërëjëf, ñu ngi lay kontaane bu baax. Kon ba suba ak jàmm incha Allah. Il est 2h28, donc ñooñu ñooy sponsors yi, ñu bàyyi leen rek ñu noppalu, comme ça ñu nit ñu eggali waxtaan bi. Balaa boobu it xam naa ni da ngeen di may ma daal di dugg fii nga xam ne ba léegi rek, ah, dama koy bañ a fàtte parce que kii ah mooy borom Bismit. Donc macha Allah, gis ngeen ko te it xam naa ni soxla ngeen ko, gis ngeen ko, gis ngeen compte bi Hydra Skin by Soma. Kii mooy jaay diw yi baax yi foofu ca Sénégal, mooy diwu Bismit. Kii moo représenté Bismit Sénégal.
Okay. This is Bismit, Lagos, Nigeria. She's our good customer. She buy many goods from us, all products. If you want to buy, if you are in Senegal, Dakar, everywhere near Senegal or Dakar, you can go there to go and buy. She said original. She buy from Bismit. So make sure that you are buying from her. Thank you for the good business.
Donc mu ngi noonu, kii.
Kii moom Bismit nekk Nigéria. Bismit nag, ku ko xam xam ne mooy meilleur ci diw yi. Donc kii mooy représentant am foofu ca Sénégal, mooy ambassadrice bi ci Sénégal, rawatina ca Dakar. War naa leen compte bi, dama leen di war nag produit yu baax yi muy jaay, mu ngi nii.
Donc mes amours, indi naa leen duo bu doy waar, duo boo xam ne da lay jox glow, éclat, sa kanam rajeunir, sa kanam tàkk, mu dindi tache yi, mu dindi imperfection yi. Crème day Bismit, crème day laa leen boo xam ne la matin ngeen ko diwoo. Donc mu pénétrer pendant la journée, sa kanam glow bu rafet, xees, macha Allah, am éclat, naaj du ko lakk. Boo génnee, boo ñàkkee lu mu tàng tàng, boo ko utiliser du la wàññi dara, parce que crème day la. Mu ngi nii, moom laa def sama kanam bi nii. Bii laa njëkkee, mooy base bi. Gis ngeen ko ni rowa bi moom laa njëkk def sama kanam bu mu nii, macha Allah, ba mu hydraté ba mu dugg, ma daal di jël sama face crème, waaye tamit bis mi def ko ci. Bii dalay xesa wexa sa kanam gi tal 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 pendant la journée, macha Allah. Jiw bii laa def, mais affaire bu doy waar la. Xool leen sama kanam gi ni muy tàkkee, macha Allah, gis ngeen ko nii. Donc bii moom c'est très efficace, macha Allah.
Donc mu ngi noonu, ah, mooy jaay produit yu baax yi, borom Bismit.
Shea butter bi à base de glutathione, à base de vitamine C, de la marque Bismit original, hydratation totale, éclaircissement total, day atténuer vergeture, raffermir sa peau bi, hydraté ko à 100%, à 100%. Produit bu efficace nii, meilleur de chez Bismit mooy produit hydratation shea butter bi. Efficace na, day hydraté, day rajeunir sa peau bi, day éclaircir sa peau bi, 100% hydratation nag, à base de vitamine C et de glutathione. C'est à nouveau disponible, dafa demoon rupture bay soog a ñëw. Gis ngeen ko nii, am nañ ko détail comme en gros, à nouveau disponible. Gis ngeen ko nii, macha Allah, de la marque Bismit, mu ngi nii.
Donc mu ngi noonu, ah.
Donc ma ñëw ak yéen ci Bismit nooneem bi, mes amours. Boobu ba léegi defaguma ci benn publicité, parce que nag vraiment ñu ngi koy jaay normal, xale yaa ngi koy jënd comme pas possible, macha Allah. Bii moo mën méga blast, du moromu méga blast. Toujours man leen noo neem du moromu méga blast. Résultat en une semaine nga commencé weex mel ni tubaab. Bismit lii la defal, muy meilleur produit éclaircissant bi nga xam ne extra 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 wàcc ne da ngay weex tal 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 tal. Mu ngi ni, c'est disponible. Moo mën ci produit Bismit yépp. Moom cérémonie bi mooy les cérémonies, moom da ngay weex tal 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 tal, extra blanchissante, weex tal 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 tal, doo am réew, doo am cere, doo am imperfection, ah, xeesaay bu rafet, bu naturel, bu glow, nga mel ni tubaab, mel ni naar wala indo, macha Allah, c'est disponible.
Donc mu ngi noonu.
Sama Njaay mi amul leble, amul lebal ma ba fin du mois.
Bismit la.
Ndax Sénégal gii ñu nekk, koo fi lebal du la fay, seen diggante yàqu.
Gis ngeen ko.
Ma ne ko comme que
Bismit la. Matériel yi baax yee ngi nii. Après moom leen numéro téléphone yi. Gis ngeen lii yëpp ay commande la yuy dem, macha Allah. Dëkk bi ñëpp a ngi commandé. Gis ngeen ko, numéro bi rek laa leen di jox, après ngeen woote, ngeen validé. Bismit la. Donc mu ngi noonu.
Ci laaj prix.
Bismit a ngi noonu. Donc fii laay ñëwaat ak yéen rek. Jël leen numéro téléphone bi: 77 785 35 67, 77 785 35 67, 77 785 35 67. Wala nga dem si TikTok, nga bind Hydra Skin by Soma, moom mooy représenté waa Bismit ci Sénégal. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi ñëw di leen di jaay ay Bismit ci TikTok bi, yooyu ay faux Bismit la. Bismit bu baax bi, kii moo ko représenté Sénégal. Compte ma ngi nii, werante xuuxaan tekki tubéy, mu ngi nii di leen di jaay ay Bismitam. Tarkala, ñëpp a ngi commandé, macha Allah. Mu ngi noonu. Bismit yee ngi noonu. Waaw, donc Bismit ñëw na, bagage yi bees tax, Nigéria lay jóge directement. Gis ngeen ko, gis ngeen, Nigéria lay jóge direct, bitim réew lay jóge ñëw. Gis ngeen, donc mu ngi noonu. Waaw, donc képp koo xam ne da nga amee ay kento, am ay lunettes, ah, bëgg leer naññ, da ngay woote rek ci 77 785 35 67. Bu ko defee di nga jokkoo ak soxna si nga xam ne moo koy jaay. Bu ko defee, incha Allah, mu mën la jaay ci produit Bismiti. Dinañ si ñëwaat, incha Allah. Balaa ñuy sori nag, dañuy ñëw tamit si ki nga xam ne mooy sunu sponsor officiel, Lemfi. Lemfi, macha Allah, ku ko xamul dégg ko. Yow mi nekk États-Unis wala nga nekk Canada wala nga nekk Europe.
Boo téléchargé wuloon Lemfi, gaawal dugg sa Google Play wala sa Play Store, nga daal di télécharger Lemfi. Lemfi nag yónneekaayu xaalis la mu wóor te gaaw te gën a yomb. Envoyer de l'argent sans frais vers l'Afrique, waaw, c'est possible avec Lemfi. Yow mi nekk fii ci Europe, boo njëkkee yónnee lu toll ni ci 100 euros, Lemfi daal di lay may 15 euros buuña. Nga nekk États-Unis, nga may mbala nga yónnee lu toll ni que 100 dollars, Lemfi may la 20 dollars. Donc boo yónnee Lemfi, ki koy jot Sénégal mu ngi ko war a jot ci agence Wave yi wala rek ci agence Orange Money. Bu leen fàttee sama code promo, c'est Kaliphone, mbala it nga def Mbaaya, sotti seeg def si la Kaliphone rek wala Mbaaya. Donc mu ngi noonu. Ki nee na c'est vrai, j'ai reçu 20 dollars. Waaw, loolu kenn waranteetu ko. Képp koo xam ne yónnee nga Lemfi, nga nekk fële ca Amérique, Lemfi may la 20 dollars. Bu dee yaa ngi Europe, nga yónnee 100 euros, Lemfi may la 15 euros. Lemfi gaaw na, Lemfi wóor na, Lemfi tarka la. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allahu rabbi. Ma bàyyi sëñ Pape, xam naa ne am na lu mu bëgg a wax moom it balaa ñuy eggalewaat kaa bi. Sëñ Pape, bisimilah.
Sall Ngaari, maa ngi ni nekk ak waa Canada nii di wax ak ñoom ci affaire baag bi yooyu. Dama war a dem aéroport, waaye li nga wax rek, macha Allah, foofu la ñuy commencé. Lemfi moom, ku ne xam na ni jamono bi Lemfi xew. Waaw, macha Allah, képp koo xam ne yaa ngi yor xaalis, sorry, képp koo xam ne yaa ngi yor xaalis war koo yónnee pour mu dem Sénégal, mu dem Afrique, demal nga download Lemfi. Waaw, taux bi foor na te doo fay, doo def dara. Kii retiré xaalis bi tamit du fay. Waaw, da nga koy dugal léegi léegi mu jot xaalis bi léegi léegi. Fi nga taxaw di wax ak moom ci téléphone, doo teg sax mu ne la jot naa xaalis bi. Kon dem leen ngeen download ko. Ba pare, boo ko downloadee, dañ lay jox 20 dollars soo defee code promo Mbaye wala Kaliphone. Su dee Europe nga nekk, su dee Amérique nga nekk wala Canada. Su dee nag yaa ngi Europe, 15 euros yi day dem. Ñoom duñ la wax ne la lii da nga koy jot ba pare nga dugal ko te doo ko jot. Luñ la wax dañ koy def parce que site bu wóor la, site bu jub la, site bu baax, macha Allah. Kon dem leen ngeen download ko, tabaar fakàlla, macha Allah. Laaw la cat. Waaw, Sall Ngaari, dama la doon nuyu rek tey. Maa ngi nii, damay dem nii aéroport nii, sama bagage nee nañ ñëw na, email nañ ma ko. Ba pare maa ngi bind oday gars yi nag, nee naa leen parfum yi jeex na, waaye comme que ñu ngi continuer di woote, maa ngi woowaat naar bi ne ko lu mu gaaw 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 na ma yónnee sax bu dee 100 parfum, parce que yi ma jëndoon yëpp jeex na. Comme xale yaa ngi topp di woote ba tey, naa woowaat naar bi mu yónnee ma ko pour ma yónnee gars yi balaa Tabaski. Waaye nag dëkk bi yëngu na de, kali bu yeboo nga naan nen de. Anytime Tabaski du am. Anytime li may déglu nii ci YouTube bii, Tabaski du am de. Anytime nit ñi mën nañ Tabaski, mën nañ Tabaski ci ay lakkoromazela ki ay pono yi tàkk ki. Ah, dëkk bi yëngu na de. Ah, dëkk bi yëngu na. Waaw, nañu daas téléphone yi. Man nag maa ngi chargé toog di la xaar tey. Waaw, maa ngi
Moo tax nag xaw ma foo jëm looy kii fu mu ne nii si pàcc boobu lañ nar a ñëw, parce que dëkk bi lu ko yëngal mooy ñu ngi gis sànq Madiambal
Waa léegi kon teema bàyyi sama téléphone bi fii. Nekk ci bi kaw rek nga xam ne, parce que téléphone bi bokkut ak téléphone bi may wuyoo. Su ma duggee ak téléphone bi may wuyoo, gars yi dañuy dagg laay bi, waaye bii mën naa ko bàyyi ci kër gi mu connecté rek. Nga xam ne demaguma nag, ay 9 heures laay dem, waaye bu may dem ma woola ne la maa ngi dem, fekk gars yi saf safal.
Non, fu mu ne nii il est presque bientôt 3 heures du matin.
Waaw.
Léegi je sais pas, da ngay génn nii yow wala lan la?
Génn guma, 9 heures laay génn. Te ñu ngi ci
Waaw, léegi kay xaaral ñu songu kaa boobu rek ñu def si débat rek.
Ah, dëkk bi yëngu na de.
Waaw, parce que non, depuis jamono yi Pape Cheikh Diallo ñu ngi siy débat. Kon du ñu ñëw tey ba
Maa ngi wax, maa ngi tëj micro bi wax ak gars yi, maa ngi tëj micro bi wax ak gars yi.
Tëjal, maa ngi ñëw le temps ma may sama jarbaat kaay ma jaay la mu jàllale publicité. Moom it guddee na ñëw trop. Jarbaat del ñëw heure nag, xaw ma loo doon lijjanti. Donc mu ngi noonu, darab yu baax yi jarbaat sama moo koy jaay. Kaay ma jaay la, wanal gaay yi, wax la gaay yi ku bëgg dara muy def ak numéro téléphone.
Salaamaaleykum.
Ñu ñëw.
Alaaji tonto Kali, Alaaji tonto Pape, maa ngi leen di ziar. Waa tey moom xaw naa guddee nag, sa sët bi laa doon lijjanti rek, ndax sët bi moom tamit day topp kaa toos. Bul fàtte ne sët bi moom topp kaa moom moo tax mu waroon a ñëw mars ne du ko fa xaar, février la mujjee ñëw ndax topp kaa. Salaamaaleykum waa kër gi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu. Ajaratu kaay ma jaay la, jarbaat tonto Kali, borom drap yu meilleur yi. Drap yi nag 4000 lay jar, lépp lu waay jër fa tubaar fakala masala 4000 lay jar. Merci tonto Ousmane ci numéro bi ngay dugal. Drap yu am qualité, drap lii 3 places aussi teg ci double lii la 3 places. Merci beaucoup défenseur. Maa koy jaay fa tubaar fakala masala, cuub original, parce que lal bu normal tamit faaw nga ciy lal drap bu normal, du dëgg? Te drap yi bu rafetee man la, Bu daraayi coton wee man la, bu originalee man la, fa tubaar fa kàlla masha Allah. Ajaratu kaay ma jaay la fournisseur ba ca jumbaxu Casa Balankaar. Dëkk bi yëngu na nag, dëkk bi fi mu ne nii yëngoo na nu ne. Ginnaaw dëkk bi dafa yëngu te teg si sax man damaa tegoon ci rëg-rëg, dimbali leen ma rek, damaa tegoon ci rëg-rëg, bénéfice bi laa jëloon 4000 lay jar séeri. Numéro baa ngi noonu, coton pur la, coton pur sang. Bénéfice ba laa jëloon dem teg ko ci rëg-rëg, rëg ne teg leen ci man, ma teg ci rëg, waaye dootuma ko defati. Démb ba tey bopp buy metti laa amee, gis ngeen heure bi ma ñëw, ngeen jàpp ci rek, damaa jub tabaski. 4000 la, numéro baa ngi noonu, tonto Ousmane dugal. Képp koo xam ne intéressé na la rek mën nga ma woo wala nga message ma. Maa ngi Zac Mbao chéri, ci côté Brioche Dorée bi. Boo ñëwee ba ci Brioche Dorée Zac Mbao rek, boo ma woowee ma génn. Ngeen jàpp ci rek. Léegi tonto Kali, dëkk bi dafa yëngu te xale yi fii ñu toogee nii ci jumbaxu live bi, kaawu dëkk bi la ñuy xaar. Xaaral rek ma daal di wàcc fa tubaar fa kàlla masala, ndax man mii tamit kaawu dëkk bee ma teree nelaw. Ma daal di wàcc rek, gone gi nelaw na toos nga siif ci kaawu dëkk bi, ndax fi mu ne nii kenn amatul équilibre, équilibre amatul ci réew mi. Moo njaga mi ubbi na fermeture réew mi di moo njaga lii loo ci bokkee ak noo ci bokkee ak loo doon xoole ba bokk ci yëf yi. Ah, tonton Kali, tiit naa de, parce que dossier baa ngi doog a sérieux nag. Ñu ne taraw liis Alaaji Njaga, ah, fa seene ubbi fa tubaar fa kàr masàllaa fermeture téléphone jibi daraame. Ah, toos tabaski bi mbaa du kii du mujjee doon année blanche. Tiit naa tiitaale. Toos tee ngaa fay live bi rek, ñëpp dem tëddi, moo gën a rafet. Ndax xam naa ne toos daal tee ngaa ba rek ñu dem tëddi, ñu ne réseau bi coupé, wi fi tontoo Kali bi fay, ndax xale yi dem leen tëddi, dem leen tëddi ngir Yàllaa ku mbokk. Kaa bii sama nijaay du ko terete. Jënd leen darab ñu dem tëddi. Tontoo Pap dem aéroport jëli ay parfum wom ñiy daawoon loo lem fi, daawoon loo lem fi, ñiy dugal code barre, dugal code barre, moo gën a rafet de. Ci réew mi kenn amatul équilibre. Barke Seydina Muhammad, lii yal na jur jàmm Sénégal gasi. Alaaji tontoo Kali, jërëjëf sama nijaay ji, kontaan naa. Xale yaa ngi may woo di ma message, xaaral ma wàcc ci suuf tapote, xaar xale yi daal di valide fa tubaar fa kàlla masha Allah. Tontoo Paap, jërëjëf.
Donc ñu ngi jégalu, xam ngeen ne nag ñu ngi koy waxtaane depuis sànq. Réew mi boo déggee ñu ne dafa yëngu, mooy mbiru borom ñaari tur yi yàgg na lëmbe réew mi. Ah, comme niñ koy waxee nag, tey dafa am jën bu mag bu daanu. Maanaam brigade de recherche bu Kër Massar dafa jàpp jarañ, wala dafa jàpp coof, wala dafa jàpp jënu bër. Waaw, muy Alaaji Njaga Sekk mii. Te it bañ koy jàpp nag, wax dëgg fa Yàlla, dafa pare woon ne day dem Màkka tey. Ñu ne ko tarawlis Màkka la doon dem de. Man daal gars yi tamit yàpp nañu Màkka de. Pape Cheikh Diallo ca Màkka ba ak tatouage ba ca wet ba. Gars yi moom it lu ñu gis Màkka, ah, Màkka ji de war nañ ko xoolaat tamit.
Déedéet. Kali.
Waaw.
Makka da ngay toog ba Yàlla woo la.
Ah waaw, moom wooteem da ko bëggoon forcé.
Ñoom dañoo dem yóbbu seen bopp. Makka da ngay toog ba Yàlla woo la, soo demee mu recevoir la, teral la. Ñoom nag dañoo toog jékki-jékki tiit ne dañuy dem, tiitaange la ñu demee Makka, moo tax dégg.
Màkka la da doon dem, ñu ne ko kaay.
Ah.
Te nag wax dëgg fa Yàlla, xëy na am nañu ko xam, am nañu ko xam.
Te nag kaay ma wax la. Dégg naa létt rek la mën.
Ma wax la lenn.
Liñ ma nàmpal ci yow, waxal ba pare.
Waaw, waa ji Njaga Sekk, non, moo tax àdduna dafa doy war. Waa ji am na vidéo bu ma gis mu ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ba muy takk soxnaam soosu aana jamanka mu baax mi, moom moo demoon takki, moom moo demoon ñaani. Waaw, vidéo boobu gis naa ko de, te xam naa ni ku ko yor it na ma ko yónnee sama WhatsApp, sinon dinaa ko recherché, waaye sama bët may na ma ko, maa ko déglu. Léegi dañuy déglu rek yi nga xamante ni daan na ko wax, yii de moo ko doon wax waa ji, yii moo ko doon wax, yi am solo yi.
Xam nañu Ousmane Sonko en tant que politicien et tout ça, mais la personne de Ousmane Sonko, Sénégalais yi ump na leen.
Waaw, xaaral.
Man de, ku xam Ziguinchor xamee ñu ay boîte de nuit. Tey Ousmane buñ ko doon tam dëmm.
Moo nekk nii.
May seeñu yax yi, man du ma mus.
Moom nag ku gore la, moom Ndiaga Seck. Moom la ñu téye tey fii. Boo ko xoolee, kiiwu Pastef bi la sol, nu mu tuddati, meeting Pastef la woon, mu sol fulaaru Pastef yi weex yi, vert blanc yi. Waaw, moom ami fidèle de sunu musell mi la. Neewunu nag ba léegi musell mi dafa bokk ci bagage yi. Dama bëgg ngeen dégloo ma nopp, parce que da ngeen a gaaw a mer. Yéen waa kër musell mi, da ngeen a gaaw a mer. Bu leen ma dégloo xol, da ngeen may dégloo xel. Waaw, parce que tey jii bu tombé woon ñu ne Ndiaga Seck xaritu Macky Sall la, da ngeen di live it di ko teg. Waaw, fii nag amul làq doom dóor doom, dañuy koy teg ci table bi rek, ngeen toog nag ngeen muñ. Newuñu ba léegi ku sell kii dafa bokk ci bagage bi. Xëy na enquête bi mu ngi en cours, ëllëg ci biir it dinañu xam lu enquête bi di révéler. Mais pour le moment ñëpp weddi wuñ ne Ndiaga Seck xaritu Ousmane Sonko de très longue date la, ay doomu ndey lañu. Waaw, fii sax nee na déglu leen, ñu ñëw ci jàngat bi.
Sénégal nag xam nañu Ousmane Sonko en tant que politicien et tout ça, mais la personne de Ousmane Sonko, sénégalais yi ump na leen ne man de, ku xam Ziguinchor xamee ñu ay boîte de nuit. Tey Ousmane buñ ko doon tam dëmm, man nii maay seeñu yax yi.
Ay.
Man du ma mus a lâcher Ousmane Sonko de ma vie. Jamais. Tey su ma ko defee du ma gor, parce que Ousmane guddil na ma, bëccëgal na ma, naajal na ma. Tey nag damay lancer appel suñuy xarit ñëpp ñi nga xam ne dañoo laqatu, génn leen, parce que combat bi du combat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore. Ousmane, il est en danger. Ousmane ñàkk na liggéeyam. Ousmane, ay doomam, ay jabaram, yaayam, ay sœuram, ñëpp ils sont en danger. Donc Ousmane mu ñàkk lépp ngir Sénégal, ñun ñu ne dañuy tëdd ci ruq pour lan? Dañuy génn defante defante bi, luñ ci am jël, te luñ ci am mooy man daal dama leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi. Te suñu mouvement bi, balaa nit di bokk ci mouvement bi, daf ñuy won carte Pastefam ba pare.
Ay.
Carte de membre Pastef nga ñuy won, nga doog a dugg ci mouvement bi. Parce que mouvement bi juste mouvement de soutien la pour Ousmane Sonko. Ñun Ousmane moo ñu ñàpp. Xam nga lan la ñu bëgg?
Tabaski ren bi damay bañ ñu aj ko. Tabaski ren bi nañ fi yemale enquête bi, sinon it ñu bàyyi ba tabaski passé ñu continuer enquête bi. Waaw, ñun ñëpp olof la ñu dégg, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Waaw, mais tabaski ren bi damay bañ ñu jékki-jékki ne tabaski annulé. Donc daal brigade de recherche bu Kër Massar ak digg ak yooyu, arrêté leen enquête bi ba tabaski passé. Dañ bëgg tabaski ak jàmm. Parce que nag Kaliphone waxul de, damay delloowaat cassette bi. Waajee nekk fii di wax, moom nee na carte de membre la yor, moom nee na day def soutien total à sunu mu sell mi. Waaw, nee na nag xaritam la de long time, depuis jamonoy soirée Ziguinchor, ñoo ànd guddi, ñoo ànd bëccëg. Waaw, léegi ñu bàyyi rek Njaga, sëñ Njaga commencé waat wax ji, ñu déglu ko.
Sénégal nag xam nañu Ousmane Sonko en tant que politicien et tout ça, mais la personne de Ousmane Sonko, sénégalais yi ump na leen ne man de, ku xam Ziguinchor xamee ñu ay boîte de nuit. Tey Ousmane buñ ko doon tam dëmm, man nii maay seeñu yax yi. Man du ma mus a lâcher Ousmane Sonko de ma vie. Jamais. Tey su ma ko defee du ma gor, parce que Ousmane guddil na ma, bëccëgal na ma, naajal na ma. Tey nag.
Yéen ñi di commentaire naan quel rapport, rapport c'est son ami, foofu rek la ñu yem. Quel rapport, c'est son ami, c'est l'ami de ku sell ki. À part loolu waxuñu leneen nag. Kii sa sent xaw ma nerveux nag, sa muus, xaw ma lu ko tubaab bi di waxee, am na tubaab nu mu koy waxee. Qui se sent nerveux, sa muus, tubaab daal am na nu mu koy waxee. Mais quel rapport, c'est pas l'ami de Kaliphone, c'est pas l'ami de Macky Sall, c'est pas l'ami de Madiambal, c'est l'ami de ku mu sell ki. Du dëgg? Kon yéen toog leen rek nag wax dëgg.